Damay daaneel may la. Léegi Ousmane Sonko dafa pousse date bi, pousse ko muy ñetti yoon. Ñeenteelu yoon bi nag nga xamante ni tombé naag bu ñu ne suba la Bassirou Diomaye Faye dem. Ma jàkkaarloo ñoom ci salle bi. Jour bi nag Diomaye il faut mu dem fële, nagam joxe na kàddu. Faa mu dem fa. Léegi su fa Diomaye demee, ñu ne Sonko respecté wu, ñu ne Bassirou Diomaye Faye respecté wu les victimes, respecté wu à part ñi dee ak ñi blessé, ex-détenu politique ci ginnaaw la nekk. Bassirou Diomaye Faye li mu wax foofu lu leer naññi la. Ousmane Sonko moo bëgg genre politique boobu noonu, moo bàyyi ba jour bi Bassirou war a demee fële, mu profité xëcc ñu dajale ñu. Man information rëcc ma, man Pastef lépp laa xam, dama xam politique. Pour Sonko moo ma dugal ci politique, waaye maman yi mën naa ko jàngal. Barki Serigne Saliou, mën naa jàngal Ousmane Sonko ci politique. Li may wax muy bon seen xol bi, li ma daj ci procès bi, Sonko Faye war a génn, mu jàpp jour ba pour bu Bassirou ñëwul mu ne wala xool leen kii bëggu leen, nawloowu leen, respecté wu leen, man maa leen bëgg, maa leen respecté, maa leen nawloo. Sonko ñetti jour la jàpp, ñett. Dem nga xool affiche yi, dem leen nga jàpp na affiche ba Dieyna Baldé ak mooy femme boobu noonu, jabar waa ji, femme bi way, femme artiste bi Dieyna ak keneen ki mooy ki way Kaamus li xaw ma ma naan Kaamus li sax, non du kooku, jabar Njaay Loo bi, jabaru Njaay Loo bi ak Dieyna Baldé la jour boobu noonu def. Boo dem leen ngeen xool seen vidéo yañ def affiche ba njëkk a taf, Sonko daf ko poussé waat le 28. Gars yi naan le 28 ku ci bokkul avant le 28. Sonko jàpp na avant le 28, le 17 la jàppoon xaw ma. Sonko yóbbu ko le 28, yóbbu ko le 29. Nañ waxante dëgg waaye da ngeen bàyyi naa feq. Maa ngi jéggalu King, maa ngi jéggalu.
Lay. Ñoo far, ñoo far yaaram, même ma ñëw. Non, il faut nga comprendre benn affaire, il faut nga comprendre benn affaire, Mr Lay. Man dama la wax benn wax boo xam ne ñun dañoo formé si biir Pastef. Wax loo xam ne ñun mën lañ leen ko gëmee parce que duñ la wax dëgg. Ñàkk a wax dëgg boobu moo tax tey ñu reculer, àndatuñu ak ñoom. Léegi maintenant li ma la bëgg a xam mooy koo fi yéegal si ñoom, may ko temps, ñoom li ñu leen may fii duñ la ko may sa live. Yow dem nga seen live démb, li live idi sa tere na, mais tey ba nga demee seen live gis nga nuñ la def, dañ lay caxat caxate, duñ la nangoo may nga wax. Kon bu fi indi benn Adji Sarr muy ñëw fi dinañ jox leçon de morale. Xam nga lu am si réew mi, dama lay jox bilan Pastef. Waa Pastef boo la ñëwoon tey wax leen lu leen ma say bilan, luñ la wax. Ñu juutal réew mi, ñu nekk ay daggkatu juutu, ñi fal la ñu juutal réew mi. Du lii lañ ñu waxoon, projet lañ ñu digoon. Où est le projet? Xam nga léegi, xam nga la mooy le projet? Mooy projet fen, mooy projet boo xam ne le projet n'existe pas. Comme ni nga ko waxee, ñoom toog nañ jàkkaarloo ne le projet existé wul. Dama lay jox si bu Pastef moo wax la. Pastef ñoo fi taxaw ne carrément toll nañ jamono boo xam ne étudiant, Ousmane Sonko moo ko wax, étudiant waratu réclamer ay bourse. Samba na Ndiaye Birame Diop fii étudiant réclamer na fi bourse ba ñu rey fi étudiant, muy numéro 1. Ousmane Sonko taxaw wax na fi si compte bi dégg nañ ko. Damay tàmbale encore une fois de plus pour rappeler lu ñu Ousmane Sonko waxoon, muy Alioune Sall suñu 6 000 milliards, ala suñu 400 000 misalaay, suñu 400 000 alamu Alioune Sall si dëkk bi, muy fen numéro 1. Beneen fen bi mooy Mame Mbaye Niang, asafurla, kii le gars là ki Saint-Louis, jàppale waaye magu Marème Faye Sall bi, nu mu tuddati waaye Mansour Faye. Ok, Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye ba muy trois fois, loolu du dégg nañ ko fi. Non, ala Mansour Faye dañ ko woo jàpp ko, ala Mansour Faye, ala bu mu sàcc. Farba Ngom 95 milliards, rapport scientifique. Xam nga fan lañ mujjee Farba Ngom? Gisuñu milliards, mais gis nañ Farba Ngom yi seetaan ay porno. Fii ku dul seetaan porno, seen leader lu mu def moo gën a garaaw. Ñaari jabaram la bàyyi jour tabaski dem seeti Adji Sarr, mu taxaw wax ne musuma faa dem.
Mu affaire yi tar gi, photo yi, preuve yi génn, mën a dem naa fa. Kon tey kan la Ousmane Sonko war a mën a taxaw jàkkaarloo yow di la wax la loo xam ne yow war nga ko gëm, si koo xam ne du la wax dëgg, si koo xam ne ay fen la la dénk, si koo xam ne maanaam bëggul réew mi? Kan moo fi saagalu papa jàmbur yi? Kan moo fi saaga yaayu jàmbur yi? Kan moo fi saagalu sëriñ jàmbur? Kan la ko fa indi politique bu salte bi? Ko fa indi ko du Pastef? Man mënuma concevoir yéen ba léegi ngeen toog nañ yéen da ngeen di déglu Pastef quoi. Man loolu moom naqar si yow laay. Yow dañuy wax téléphone, mais parfois yow tu s'attardes à des choses yoo xam laay sénégalais yi dañ la jox nopp di la déglu.
Dama bëgg Dama bëgg
bi 1000 personnes ñoo lay seetaan. Non, déglu, déglu, amul transparence. Ñoom transparence suñu, ñoom ay dëmm lañ, buñ la jekkoo dañ lay rendi. Ousmane Sonko ñëpp la fi xulool, Tahirou Sarr, Macky Sall, Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko ñëpp la fi xulool, Barthélémy Dias. Ousmane Sonko kan la fi bàyyi? Ousmane Sonko il a même tiré sur Ablaye Wade. Kan la fi Ousmane divisé? Dañoo ñëw yokk budget assemblée, primature daa yokku. Ousmane Sonko moo fa woon caisse noire, ñëw tourné carrément ne am na 1 milliard 770 millions et quelque. Kon ñii kan lañ fi war a def? Ala seen rationalisation boobu noonu, ala seen rationalisation. Ñoom dañoo xam dañuy rationaliser, maanaam bu ñëwee dañuy wàññi seen dundin. Salaire leen fi Macky Sall bàyyi woon ba léegi lañ bàyyi. Je ne suis pas pour Macky Sall, si leen mooy toog si xale yi doon faju 1 an ba 5 ans, Macky Sall bàyyi ko fi, ñoom dañoo ñëw dindi ko. Suñu papa yeeg suñu yaay doon am ay bourse familiale, dañoo ñëw dindi ko. Suñu papa, suñu yaay doon faju gratuit, dañoo ñëw dindi ko. Kon lan la fi Pastef def? Xam nga lan la fi Pastef def? Ñëw takki jabar lañ fi nekkee, wër di kat si caga ji, defuñu fi leneen. Bu leen gëm Pastef, ay fenkat lañ. Lu ñu la wax dañuy fen. Si ñoom lañ bokkoon, dañoo xam
Mais jëwriñ, sa kàddu yi war maa la sa kàddu yi.
Waxuma ak yow nga noppi, tëjee sa micro. Waxuma ak yow nga noppi, waxuma ak yow. Pastef yéen li ma leen wax
Warmaal ko Sénégalais yi dañ lay déglu.
laa wax doy na.
Non, dama bëgg nga déglu ma Yow yaa ma xam ne da nga réew, amoo yar, amoo teggin, nañ ñuy déglu.
booy. Nga noppi booy. En connaissance. Loolu lañ fi nekkee. Pastef fa gën a bon si lu Yàlla sax si doomu aadama. Laay lan la ma Pastef def? Man lan la ma Pastef def? Taf sama photo ne damaa rey nit. Lan la ma Pastef def? Dañoo taf sama photo ne damaa rey nit. Man ne damaa rey nit. Seen député def ko. Pastef lu mu leen wax xeeb ko, te mënuñu si man dara. Xaala wala kase ren mënuñu ko si man. Lu mu leen wax xeeb ko. Ñoo ma tooñ, ñoo ma fekk ma toog nekk sama rukk di combat sama combat, ñi jël sama photo taf ko ne man damaa rey nit. Loolu moo gën a garaaw. Ñu jël sama vie mettre ko en danger ba télé yi invité ma, ñi may invité fépp. Kon tey ñoom lu ma leen wax, lu ma leen wax, lu ma leen wax dama koy xeeb. Loolu lañ ma def. Kon ñii ay dëmm lañ, ay reykatu nit lañ. Parce que buñ la mënee rey dañ lay rey, buñ la mënee lekk leen. Ay dëmm lañ, ay lekkatu nit lañ. Ñoo fa rey lu 80 booy, taxaw naan justice pour les martyrs. Tey ñoo ngi nii taxaw carrément, mënuñoo def justice pour kenn. Ngeen ne duñu ko wax, dañ koy wax par force, mu neex la mu naqar leen. Vous allez souffrir, on va vous dégager. Vous êtes des manipulateurs, vous êtes des irresponsables, vous êtes des poltrons. Yéen a tay la Sénégalais yi, yéen a rey jeunesse sénégalais. Man du ma déglu waa Pastef parce que amuñu xam-xam, ay fenkat lañ, ay fenkat lañ. Lii moo wax na ko.
Sa kàddu yi nga war a wormaal quoi, da ngay.
Ma wormaalu ma ko. Yéen da ngeen wormaal sama kàddu ba ngeen jëlee sama photo tax ma ne damaa rey nit. Yéen da ngeen maa wormaal ba ngeen jëlee sama photo tax ma ne damaa rey nit. Yéen est-ce que da ngeen maa wormaal ba ngeen naan nañ dem taal sama kër? Da ngeen maa wormaal. May ma ñëw, may ma ñëw, Idi, Idi, may ma ñëw, may ma ñëw. Est-ce que yéen da ngeen maa wormaal ba ngeen ne nañ dem taal sama kër? Est-ce que yéen da ngeen maa wormaal ba ngeen ne nañ dem rey sama yaay? Est-ce que yéen da ngeen maa wormaal? Yéen vous avez menacé toute ma famille, saaga sama yaay, ne nañ rey sama yaay, ne nañ ma rey, nañ dem taal sama kër. Yéen ay doomeeraam ngeen, ay doomeeraam ngeen. Maa ko wax, loolu ngeen def. Bu ñu la ko waxee ngeen mer, loolu ngeen def.
Si panel bi bu la neexee mën nga ma saaga.
Dama koy wax.
Panel bi nga mën nga ma
Dama koy wax.
Panel, mais bu ñu wéetee ma doxal sa ndey ak koo yaakaar ndeyam. Si panel bi bu
Barki alxuraanu karim da ngay fen, wallahi azim da ngay fen, wallahi da ngay fen ak koo yaakaar. Sama image ngeen jël taf ma ko ne nañ rey sama yaay, di ma liveal 4 jours. Ñoom gigi ñoo aaxanoon, yéen ñëpp ngeen may liveal 4 jours, taf ma sama image ne damaa rey nit. Loolu moo gën a garaaw yéen li ngeen wax. Yéen kan ngeen war a jox leçon de morale?
Sàkkantuma laa yow.
Yéen kan ngeen war a jox leçon de morale? Yéen kan ngeen war a jox leçon de morale? Yéen waa Pastef, kan ngeen war a jox leçon de morale? Yéen kan moo leen war a déglu? Yéen ngeen ay dëmm, ngeen ay dëmm yu mag nekk fii naan na ngeen wax. Na keneen jël sama temps li si dem maye naa ko. Booy laay bu ñu yab, bu ñu yab laay quoi, bu ñu yab ñun ay manipulation nekkuñu si, bu ñu yab. Ok.
Non Non, yow Idi doo jël, da ñuy déglu nag.
Man maa war a jël.
Ba nga yéege ba léegi.
Non. Yow yaa ma mujjee wax di, yaa ma mujjee wax di. Man ba léegi waxoo, maa ngi toog di déglu.
Ba ma yéege ba léegi.
Non, man damay rebondir ci li kii, non, may ma tuuti rek ma wax la.
Idi.
Damay rebondir ci li King Baara wax. King, bu fekkee
Idi yaa tax ñu coupé sama micro. Non, non, non.
King.
Doo wax, doo wax. Idi, Idi, doo wax.
Yaaram, maa la Yaaram, yow wax nga sama kaw.
Idi, doo wax. Non, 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 non. Idi, déedéet, déedéet, déedéet.
Ba beneen yoon kon man maa ngi dem. Man produit man dama bëggoon rebondir ci li laay wax. Bu fekkee loolu.
Laay, déedéet, laay, laay, déedéet,
Non, may ko Baye Fall, may ko Baye Fall, jàppale ma, Baye Fall, jàppale ma, Baye Fall, jàppale ma, Baye Fall, maa la ko ñaan ngir Yàlla yonent bi, may ko mu ñëw 30 secondes mu rebondir. Jàppale
Laay, bu fekkee loolu lañ la def.
Yaaram, yaaram, maa leen ko ñaan. Yaaram, yow ci kër gi nga bokk.
Laay.
Baye Fall, yow ci kër gi nga bokk. Maa leen ko ñaan, may leen ko rek. Idi mën naa bu fi yéegee wala ma fay yéegati, Yàlla xam te occasion la te moom am na information, nañ ko bàyyi mu wax rek.
Laay, bu fekkee loolu lañ la def, bu fekkee li nga wax ni loolu lañ la def, fépp farata la. Loo mën a for ci ndey biir nga xeer ak mool ak paaka, fo foral jam, foral dóor.
Waaw, man dama man du ma ànd ak nit ci ay caaxaan. Taf photo nit ki ne nañ rey yaayam, daa rey nit bañ koy invité ki télé. Bu fekkee loolu la leen ay nit def, ay nit laa wax.
Loolu lañ ma def. Xoolal ba ci député Maïmouna Bousso, député Maïmouna Bousso da ngaa posté page am. Maa ngi tous les preuves ba léegi. Député Maïmouna Bousso da ngaa posté page am, maa ngi tous les preuves.
Idi, Idi, li ngay wax yëpp Idi xam nag.
May ma
Li ngay wax yëpp Idi xam nag. Ñi ni kaf ñëpp Idi xam nag.
May ma rek, dama ne laay May ma rek laay, dama ne bu dee loolu lañ la def, boo faree birig dóoral, boo faree paaka jamal, boo faree mël sànnil.
C'est pas tey nga koy doog a xam.
Boo
Non, king la, king du laay de, king la, king.
King, waaw, coreteel. Man loolu sama yoon new ci. Man gëwuma politique boobu. Man gëwuma politique bu ñuy taf ay photo yaayu jàmbur di daggal ndeyam ak a ñoom seen. Man mii di wax ak yow, def nañ ma ko fi. Man def nañ, wër nañ fi ba son taf ma. Mais man moom, man boo ma tafee sosal ma nga mën. Te man bu ma la bis bu ma la tafee dama lay génneel ay preuve. Ku ko weddi laagal gigi bañ fi amee affrontement maak moom, lam sàkk yëpp dama kaa génne teg ko ci réseaux sociaux yi.
Mënoo bul envoyé sama cadeau. Ah, da ngay bind bu waaw, bu dee da ngay bind.
Ok, lam sàkk yëpp dama ko génne teg ko ci réseaux sociaux yi. Daf maa bloqué WhatsApp, bloqué ba TikTok. Te gigi kum dem ba bloqué la, xam nga ne am nga jekku nga ko. Ok, kon man buñ la tafee, buñ la defee loolu, kala ko def, boo mënee Dakar ndeyam bokk. Astafurlah, maa ngi tuub sax ci saaga yi, maa ngi jégalu ci ñaan googu. Ñaanal loo mën a def, defal. Politique yeggul foofu. Sénégal yàq nañu politique gu Sénégal. Ñun fekkee li kii sànq wax, nu mu tudd wax plus loin.
Politique gu Sénégal de, yéen a yàq politique gu Sénégal. Idi, nga baal ma nag.
Yow Yaram Fall, yow Yaram Fall, ay attaque personnelle ngay def jëmee ko ci man, te man.
Pourtant attaque ma la nag.
Non, Yaram Fall, Yaram Fall, ay attaque personnelle ngay def jëmee ko ci man. Man, si c'était à refaire laa wax, si c'était à refaire, Macky Sall nekk fi te man neexuma li muy doxal, bugguma ko, je vais le combattre jusqu'à la moelle des épinières. Leer na. Kon yow man bul ma def ay attaque personnelle. Man li ma gëm laay wax, xeexalu ma kenn. Man je bats pour le Sénégal, te ba may xeex pour le Sénégal, Macky Sall nekkul président, Sonko existé wul, Diomaye existé wul.
Yéen mënu leen ñoo may ñu wax nag. Idi mi fàtt na nit ñi, te li muy wax ñun gënuñu koo xam. Bala maa dee mu naan quartier, man du ma la wax foo féete.
Mais laay Mais laay, man dinaa wax wala du ma wax, King?
Waaye may leen ñu jàmm waay. May leen ñu wax.
Mais
Idi, damaa dégg sa même keroog dama laa yàgg a topp nga naan di wax di former quartier naan.
Def leen ndànk, def leen ndànk.
Baye Fall, Baye Fall, Baye Fall, yow xamaloo ma dara, doo ma xamal dara. Yow sa dem kàcce, je m'en bats les couilles, je m'en fous.
Mais laay, man dinaa wax wala du ma wax?
Non, laay, bàyyi leen loolu waay. Idi mi bu leen ko may fitna, Idi mi manipulateur la.
Voilà, Baye Fall, Baye Fall, Baye Fall, may ma.
Sa waay ba amul Baye Fall, da nga doon wax, bàyyi ñu ñu wax.
Baye Fall may ñu, Baye Fall.
Man a jaañ naar quoi.
Baye Fall, Yaaram mooy wax, Yaaram mooy wax, Yaaram.
Kii Mister Laye, mën naa yeggali ma la ma dem.
Lan la loo bëggoon wax? Ah waaw, daaneel, daaneel, après ñu may Yaram Fall, après Diagne, après Princesse.
Yeggali, Mister Laye, nuyu naa leen yéen ñëpp. Mën naa ko poser une question?
Non, balaa nga maa posé question, dama bëggoon yeggal li may wax.
Waaw, waxal.
Non, dafa am loo wax, ma bëggoon la nga yeggalee ko. Est-ce que c'est
Politique yeggul ci rey leen jàmbur bi wala rey leen yaayu jàmbur. Ànduma ci, mosuma ko def te du ma nangu ko koy def. À part loolu, bu dee Sénégal la ñuy wax politique gu fenn, Macky, Ablaye Wade laa wax, Abdou Diouf, Senghor, ba ci Macky Sall, ba ci Diomaye ak Sonko, ñëpp ku ci nekk duul nga. Yàlla rek moo dul juum. Juum de waxu olof la. Ñëpp ay
Missionnaire, mon grand frère missionnaire.
Ok. Waaw.
Benn question, xaaral rek, benn question bu gàtt la. Dafa am ku nekk ci suuf ku ma yóbbante sama téléphone la ma woo, yóbbante ma ko, parce que sànq dafa am loo waxoon quoi, mu yóbbante ma question boo xam man xam naa ne 1000 personnes yi nekk fii di seetaan yëpp dina leen amal njëriñ.
Acca, bismillah.
Si jamono manifestation yi, gars yi dañ ni dafa am ñu génnoon doon def manifestation, ñu leen di rey, di leen jamat ay bal, affaire yooyu. D'accord nañ ko, d'accord nañ ko, mais waa ji nee na dafa am benn Auchan boo xam ni am benn waay bu yore pistolet dajji Auchan bi. Bi mu duggee foofu, ñaari nit rey na leen fa, te yooyu temps policiers yi ñëwaguñu foofu, policiers yi xaajaguñ fa ñëw, ndax dañ doon dajji Auchan bi, yore pistolet, ne di laajte ñaari nit ñooñu ndax policiers yi ñoo leen rey wala kan moo leen rey.
Ok, man image bi ngay wax, gis naa waa gi yor PA di dóor. Déggum man, dégguma bokk, man dégguma ne foofu am na mort ci biir Auchan fi mu nekk. Man dégguma ne am na mort. Ok, dégguma ne am na mort te awma ci benn information, mais kañ.
Ñaari xale yi lakk, ñu lakk ba ñu dee, loolu lan la?
Ma ne ñaari xale yi ñu lakk ba mu dee, waxi Antoine Diome la, waxi Antoine Diome la, c'est le premier ministre, c'est le ministre de l'intérieur. Ba tey enquête foofu mënu laa wax kii ko rey ak kee ko rey. Leer na nañ, leer na.
Mais borom PA bi, borom PA bi, loo si wax, borom PA bi?
Buñ ko gisee nañ ko jàpp yóbbu ci kaso bi.
Idi, waxal borom PA bi, loo si wax?
Borom PA boobu ma ne Buñ ko gisee, nañ ko jàpp yóbbu ci kaso bi.
FDS la wala? Waaw.
Parce que boo
Mën naa poser Idi une question, pas plus même 2 secondes ba poser Idi.
Non, non, non.
Idi, sa wax dafa am solo loo wax tout à l'heure. Da nga ne yow Sénégal képp moo la ñor, n'est-ce pas?
Waaw.
Mais tout à l'heure bi ngay wax, j'ai l'impression que ne da ngay wax pour benn parti politique. Yow par exemple, noo gisee doxalinu Ousmane Sonko par rapport ak Assemblée nationale, forcing bi mu def? Un, deux, bus bi biñ la ko tuddalee ne la ñaari xale dee na, da nga dem jiiñ ko Antoine Félix Diome. Dañuy wax la ne la ñaari nit ñoom ñoo ñëw ba ñuy sànni, ñu ne kat yéen ñu ngi xeex, ngeen ñuy xaw ma nekk seen jàmm, sànni leen. Yow nga jël wax jooju yëpp parce que yaa ngi naan 86 morts yi ci bokk nga ci.
Comprendre ma li ngay wax foofu ci bis bi.
Yow bokk nga ci ñiy wax ne 86 morts yi Macky Sall laa leen rey, non?
Waaw, parce que xam nga fan laa ko teg.
Waa, déglu, déglu rek. Mais munoo gëm, munoo doo wax jamais ci ñaari xale yi ñu rey ci bus bi, te buñ leen ko waxee ngeen jël ne Antoine Félix Diome la, te yow amoo benn preuve de ce que tu avances. Léegi yow Idi, su fekkoon ne yow da nga bëgg sa réew bi ngay wax par rapport ak li xew ci Tabaski bi, Ousmane Sonko, au lieu que moom mu dem, nu ñu koy wax tey, wax ci mbirum xar mi, ministre de l'élevage ñëw wax ci, ministre de l'intérieur wax ci, ñu ñuy wax ay limogeage ak dem Assemblée nationale 2 jours
Assemblée bi ndax yoon la? Soxna si, baal ma, assemblée bi, Idi, ndax yoon la Sonko dem?
ndax loolu ndax Loolu yoon la? Ndax yow gis nga ne loolu noonu ñoom dox nañ ak charte réew mi? Est-ce que yow loolu bokk ci li nga war a combattre, vu que ne yow Sénégal moo la ñor?
Ok, bu fekkee ne côté Tabaski bi ngay wax, c'était pas Ousmane Sonko qui est le premier ministre. Wàcce nañ ko, limogé nañ ko, du dëgg. Bu fekkee côté Assemblée nationale bi ngay wax, man sama jàng ci droit yeggul ci ma xam ba xam dafaa war a nekk, man waru fa nekk. Moo tax ba tey déggoo ma yëy yàbbi ci, déggoo ma artu ci. Li sama xam-xam yeggul du ma ci wax. Li sama xel May ma, may ma rek, may ma, may ma rek.
Yow foog nga ne.
Man xam nga lu may bañ ku ma dugal. Lu sama xam-xam yeggul, lu sama xel yeggul, du ma ci wax. Foofu sama jàng droit yeggu fa, waxuma ci, waxuma daa war a yéeg, waxuma war ta yéeg. Bu fekkee ne problème Tabaski bi la, nekk doon premier ministre, ok, ministre de l'élevage bi mënoon na.
Léegi Léegi moom, attends, moom bi muy nekk premier ministre, parce que bi ñu ko limogé vendredi la, samedi, dimanche, lundi, mardi, mais que jeudi mu nekk Tabaski lañ ko limogé, n'est-ce pas?
mënoon na wax.
Mais ay fan jaar na fi et que fan yooyu dañu gis ne ñoom, muy Ousmane Sonko, muy Pastef, muy ñëpp, ñu ngi posé wu ay questions que ne est-ce que xar dina am, vu que ne Mali dafa am problème. Donc est-ce que foog nga ne ci moment boobu noonu l'idée
Dégguma li nga wax.
Ah, da nga fekk waa léegi dama la ne.
Waaw.
Dëgg la, dañ ko limogé vendredi te li des ci Tabaski bi bariwul woon. Mais dañu gis ne avant limogeage bi am na yeneen problème yu fi ñëw, muy nan la ñuy def ba tëgg les articles L29, L30 ba mu mën a jot, ba mu mën a méngoo ak li Ousmane Sonko bëgg. Ma ne la ci moment boobu ñuy tabax loolu noonu di ko def, ñu indi ñu ci débat boobu noonu, alors que les Sénégalais ñu ngi doon posé wu la question comme quoi que Mali dafa am problème, est-ce que Sénégal dina am li nga xam ne moom mooy xar? Et que tey jii nii, est-ce que loolu waru woon nekk priorité Pastef ak ses députés ak Diomaye Faye, ñoom ñu wax ci li nga xam ne mooy mbirum Tabaski bi, préparé ko ba éleveur ki nga xam ne moo yor wàllum élevage ak commerce ak ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur ak Ousmane Sonko, est-ce que foogoo woon ne loolu moo waroon nekk seen priorité que dem di wax ay articles yu ñuy changer pour Ousmane Sonko pour mën a nekk candidat vers 2029?
Ok, léegi bu fekkee ne ay article lañ changé pour Ousmane Sonko nekk candidat 2029, ma jàpp ne article boobu noonu visé wul Ousmane Sonko dong. Ndax xam la moo tax visé wul Ousmane Sonko dong? Donte visé na ko, ci la bokk, mais visé wu ko moom dong. Barthélémy Dias était condamné te bëgg na nekk candidat, du dëgg? Ousmane Sonko condamné nañ ko, bëgg na nekk candidat. Khalifa Sall condamné woon nañ ko, kenn ak kenn condamné nañ ko. Léegi buñ ko voté, ñoom ñëpp dinañ mën a bokk, ñu jaxase carte gi, ñëpp bokk, ku gagné ñu xam ne yaa gagné. Bu leen sóoraale que ne Ousmane Sonko rek ba moom la affaire bi visé ne non, nekkul moom rek lañ mos a condamné ci politique. Côté boobu moom, man loolu rek laa la kii toon, du ma sori bu fekkee côté.
Nekkul foofu, non, sama question nekkul foofu.
Qu'est-ce qu'il y a?
Dama ne est-ce que loolu moo waroon nekk priorité gouvernement bi ak Ousmane Sonko, vu que ñu ngi doon jëm ci Tabaski ak problème yi nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi doon posé wu ay questions par rapport ak li am Mali, est-ce que xar dina am, est-ce que xar dina yomb, est-ce que nangam nangam, lan moo waroon nekk priorité moment boobu Ousmane Sonko ak i njoñam, vu que ne Ousmane dafa ne Sénégal moo ko ñor et que yow mii Sénégal moo la ñor, lan moo waroon nekk seen priorité? Est-ce que loo xam ne 2029 la te lii ne kétt na jon, lan nga ci waroon njëkk a régler avant ngay régler beneen bi? Parce que semaine boobu ñoom loolu rek lañ taloon, taluñu woon Sénégal avant ñu koy limogé.
Est-ce que mën nga ñëw ci loolu? Loolu laa bëgg nga répondre.
Gis nga yow, question yi nga may posé nii, da nga ma bëgg a dugal ci politique à 100 %. Et man, je t'ai bien dit que ne Ousmane Sonko, li ma bokk ak moom lenn la, muy conviction. Man du ma politicien, man activiste laa gën a jege comme politicien. Man li ma bokk ak moom mooy conviction. Li mu prôné te bëgg ko ci réew mi, loolu laa nekk, loolu laa ànd ak moom, loolu laa ànd ak moom. Bu ma ci gisee lu mu def lu baax, dinaa ko wax. Bu ma ci gisee lu mu def lu bon, dinaa ko wax. Man ñëpp seetlu nañ ma ci carrément ci Pastef, ni ma fay doxee ak ni gars yi doxee duñu benn. Man jiñu ma kenn bu sell ak bu sellut ak bu def nangam. Man la may jiñ ci moom mooy la ma gis war mu nekkoon sama xol, ma gis ne moom prôné na ko, ma ànd ceeg moom di ko xeex. Man loolu laa gëm.
Gis nga ci 2 ans yi, Ousmane Sonko am na lu mu apporté lu baax Sénégalais yi.
Mais 2 ans yi, bu fekkee apport day am ci 2 ans yi, loolu Diomaye la ñuy poser cette question.
Parce que déedéet, déedéet, qui est le chef du gouvernement?
Qui est le président de la République du Sénégal?
Non, qui est le chef du gouvernement d'abord?
Man tamit ma posé waat la question.
Princesse, Ces questions là àddina du yàgg ba missionnaire répondre la correctement.
Qui est le président de la République du Sénégal?
May ma, père, may ma.
Dégg ma, édition bien déterminée du la waxal si détail yooyu, du la ko waxal. Idi mission am daf ko déterminé. Idi, xam nga lan moo ko indi si panel bi?
Ma laaj Idi
Bu ko wóoroon ni laay mii ma nga Pastef ba léegi.
Tapote leen, tapote leen, tapote leen.
Seen problème yëpp Idi la. Xanaa yéen seen problème yëpp Idi la, mais da ngay déglu wante gaan. Laay bu Idi pare, man maa yéeg laay yow.
Laay lan moo tax benn Idi manipulateur bi moo leen jaral ngeen di tëj sama.
Baye Fall may ma, Baye Idi may ma, Baye Fall may ma.
Kii Misalaay, misalaay, misalaay.
Il faut ngeen bàyyi.
Pilim may ma,
misalaay, misalaay, boo paree sama laay, bu la neexee nga ñëw mu ubbil la, nga wax la nga bëgg a wax. Ñëw ma fi pour attaque personnelle. Bu fekkee kii ça continue day attaque personnelle. Mooy man fi ma jaar mënoo ko xam.
Non, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Dara.
Idi, wax nga dëgg.
Idi, bul nangu mu muuroo la.
Dëgg.
Merci.
Idi, bul nangu mu muuroo la, bul nangu mu muuroo la. Barki Seydina Mohamed.
Mais laay.
Laay, may ma dugg boog, laay.
Laay, laay, non, non.
May ma dugg.
Laay, laay, dafa am lu mu la yónnee woon sa vidéo boobu.
Laay, may ma dugg, laay.
Abdou Aziz ñëwal, Abdou Aziz ñëwal.
Waa laay, maa ngi lay ziar. Avant tout d'abord, maa ngi nuyu waa panel bi yëpp, mais sama gars yi nañu war a respecté Sénégalais yi ñuy déglu.
Mais laay, laay, Idi ma sosal, nangu leen ma tontu ko ci li ma sosal ba pare tëj sama micro.
Non, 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 yow sànq ba léegi yaa ngi wax.
Dama laa xam.
Sànq ba léegi yaa ngi wax.
Dama laa mos a déglu.
Sànq ba léegi yaa ngi wax, kenn du leen déglu.
Ngir Yàlla,
Il faut ñu respecté Sénégalais yi.
Xanaa koo xam ngay sosal.
Il faut ñu respecté Sénégalais yi.
Baye
Il faut ñu respecté Sénégalais yi, ñu déglu leen suñu biir attentivement.
Musuma la gis.
May déglu.
Idi, Idi, même ma ñëw, Idi.
Laay, yow Dama fee fekk Non, non, laay.
Idi, même ma ñëw. Idi, même ma ñëw, Idi.
Musuma laa gis, xaw ma la.
Wuy ma, xam nga damay problème sénégalais ah. Man lan moo ma gën a métti sénégalais? Avant tout d'abord, man damay ñaanal bépp waay dawlo. Xam nga lu ma métti sénégalais yi ah, xam nga lu ma métti sénégalais laay, bu ma coupé laay, ngir Yàlla. Xam nga lu ma métti sénégalais yi, sénégalais moo bëri ay naa fekk ay waxatu xoolal ñu nga xam ne du ñu wax dëgg. Mais sëñ bi, lan moo waral lii yëpp? D'abord ñu naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Sénégalais xamul ku fayu, xamul ku tonje, mais ku fayu la xam. Problème bi yëpp kan moo ko indi? Mooy Macky Sall. Macky Sall moom moo fi indi yëpp avec ses consorts minables, misérables yu nga xam ne ñoom lañ àndal. Lii mooy dëgg. Non, nañ déglu wante. Wuyu ma booy laay, yow xam nga, man xam naa. Man ba ñuy toog di ma wax ay waxu terroriste, ñoom ñi fan lañ nekkoon? Ñoom bañ may jiin sama dossier atteinte à la sûreté de l'État, trouble à l'ordre public, manifestation à non autorisée, atteinte à la sûreté de l'État, affaire état bi bu nekk nga di ko si wax ba pare, gars di wax manifestation non autorisée, complot contre l'autorité. Ñoom fan lañ nekkoon? Sénégalais yi ñu rey doomu aadama yi, ñi yi kilifa naan ay dossiers yi dama si teg sama concu, ñi naan ay gëmal dóore. Baye Fall, dama bëgg ngeen nekk nit, ngeen bàyyi seen affaire dof-dof yi ngeen nekkee te ñuy waxante dëgg. Sénégalais bu ñuy déglu en âme et conscience, dañu leen war a tegal ci table lu nga xam ne moom moo leer, ñu bañ a nekk fii di def
Yow ay waxu dof rek ngay wax, Abdou, yow ay waxu dof rek ngay wax.
D'accord, loolu yow la concerné, bàyyi.
Mais plus loin, bàyyi ko mu wax plus loin, wax dëgg Yàlla.
Non, non, Macky Sall, Macky Sall, c'est dans le passé. Macky Sall, c'est dans le passé, il n'a qu'à arrêter.
Dama bëgg nga déglu ma.
Xew nii.
Barki Seydina moo di ngeen ma déglu. Bu dee wax dong la wala yuuxu tax rajo yi dagg sa yaram, yéen a ma xamul, mais laay, il me connaît très bien.
Non, yow Yooyu ngeen xam, baay.
ma wax xam na ko. Non, da ngay dégloo, Baye Fall, yow da nga bëri wax, yow si boppam yow yaa bëri wax. Laay, dama déglu, man damay wax ne barki Seydina Mohamed du ñuy ñëw may téye. Man fu ma jaar ba toll fii, Baye Fall, j'ai traversé des moments très très difficiles et très très sombres. Du yéen a may téye, da ngeen see tuuti.
Kon donc da ngeen di dégloo ne Sénégalais yi bu ñuy wax en âme et conscience, ñu ñuy déglu, dañu war a wax njëriñ, ñu waxtaanee ko ci débat idée, ñu teg ko ci taabal, xool naka la ñuy piloté. Loolu mooy dëgg. Ñu bañ a jël par parloo yi, xool lu baax ñu waxante dëgg, lu bon ñu tax ko fële. Mais boobu ba léegi gars yi 2h30 waay 3 heures de temps gars yi benn doomu aadama bàyyi am njaay jàppal njaay, am jóob jàppal njaay, au nom de quoi, Baye Fall? Sénégalais yi ñun luñ fi nekkoon barki benn moment nii, Baye Fall, mais port mu ngi nii rek. Bu fekkee argument la, plus de 700 et quelques personnes lañ fi dugaloon avant Waly Diouf doon fi ñëw, ñu nga xam ne xamuñu sax fan la poste, fan la sax buntu port autonome de Dakar féetee. Y a des gens ñu dugal leen ay fonction publique ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ñu nekk jël si ni bale di ko raxas, ngeen ne du fi amee. Topp benn doomu aadama gars yi di ko ŋawti ŋawtee. Mais Macky Sall ak avec ses consorts ak yéen bañ doon jàpp yenn gars yi doon leen dugal si biir kaso bi. Man laay ba may def 11 mois la ma fekk si biir kaso bi, on sait très bien ce que je dis. Mais lan moo tax benn moment jamono boobu ñu ñu doon dig, ñu doon teg yenn article si ni bopp, yéen ngeen noppi woon? Tey ngeen ñëw fii di jéem a def ay parparloo naan Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko. Baye Fall, dama bëgg ñu revient sur terre, ñu waxante dëgg. Ousmane Sonko, gis nga ku koy yeb, barki Seydina Mohamed, da nga fekk muy nelaw, rawatina Pastef. Bu ñu nekkee Sénégalais yi dañuy déglu, nañuy waxtaan si waxtaan débat idée, kenn bañu waxante lu nga xam ni sa morom da nga siy wax ñu lay xeeb. Sénégalais bu ñuy déglu na gars yi nekk nit. Ousmane Sonko mii ngeen di jéem a nekk di wax, barki Seydina Mohamed, d'ici peu de temps lépp dina leer. Te yéen a ngi naan ay amnistie, amnistie, mais ñu rey ñii nag, policiers yi téye bal dans vos têtes directement, gars yi figé na ko. Gars yi ñooñu lan lañ war a wax si ñoom? Nervi yi nii ñan lañ war a wax si ñoom? Numéro 9 yi ñan lañ war a wax si ñoom? Man ba ma jógee enquête au juge de cabine 2 yàggul. Waa sûreté urbaine mën naa ne ñu ngi may déglu. Man ba ma jógee section de recherche yàggul. Kon donc yéen a nekk fii di jéem a takk rajo yi, nañ leen seetaan tuuti ba si kanam, ngeen xool ba xam dossier yi du yëngatu. Bu leen neexee enregistré sama vidéo, ngeen partagé audio yi laa leen wax. D'ici peu de temps, incha Allah, dossier yu leen waa ji waxoon lépp dina tegu si kaw table bi. Yéen seen xel yi ngeen nekk di jéem a foowee, ngeen war a bàyyi, ngeen jéem a nekk nit, bañ a bàyyi Sénégalais yi ngeen di jéem a jël di leen jéem a tuur lëndëm. Sénégalais ñun buñ fi nekkee pour le justice est meilleur et prospère pour vision 2050 diñ koy accéder te loolu.
War a ñëw ah. Merci beaucoup, man maa war a ñëw.
Sénégal buri dof.
Waaw, bu leen ko wàcce, waaye bu leen ko wàcce, ay waay, bu leen ko wàcce.
Laay, man maa ko wàcce. Kii presse may ma kii bu mu ñu fontoo. Fekk ay magum jëmm toog di wax seen wax, mu naan nekk leen ay nit ak waxu dofam yi muy wax. Bu bëggee wax normal, day wax waxu nit. Da ngay respecté nit ñi. Nit boo yéegee ci kaw toog ci biir ay nit, da ngay respecté nit ñi, mais doo yéeg di dof dof lu ci kaw nit ñi. Mais c'est quoi le problème?
Non, xam nga.
Mais loolu moo tax live bi li tax du neex mooy da ngay gis koo xamante ne day jëlee fee règlement de compte am, ñu bëgg ko profité ci live fi nga nekk ñi ma wula fa. Parce que ñun ñu ngi waxtaan Non, waxuma kii de, waxuma, may ma tuuti laay.
Non, kii sama frère la quoi, sama frère la moo tax quoi.
Ñu ngi waxtaan ci lu jëmale réew mi kanam, di waxtaan ci idéologie. Kenn saagoo fi am nit ñëw bëgg a jël benn attaque personnelle. Booy man fi may waxee moo ëpp fii doole, te àdduna yëpp may déglu, ñëpp may déglu. Mais yow attaque personnelle boo ko amee pour man li may wax c'est l'intérêt de Sénégal. Fii bërki Demba Ndiaye am na fi ay homme de tenue yoo xamante ne nii jox nañ leen xaru tabaski, ñu rayal leen ginaar tabaski, te dinaa ko génne wane ginaar yi. Man ci loolu laa nekk, loolu laay xeex. Gis naa fi ñu jox fukki
Idi leeralal, Idi leeralal, Idi leeralal, Idi leeralal.
Man ci loolu laay xeex. Ok, tabaski dafa jot, tabaski dafa jot. Ma mun dama koy génne ay nit, état jël budget joxe ko, ñu compter, xaw ma nee nañ budget xaw ma, mais li saa wax sànq dëgg la, dañoo wàññi salaire militaire yi. Li fi Macky Sall yokkoon dañ ko wàññi, loolu yàgg naa ko wax, mais maa ngi ñoo ma ànd, mais dama koy wax. Dañoo wàññi salaire militaire yi, dañoo wàññi salaire gendarme yi, dañoo wàññi salaire enseignant yi, te ñoom ñëpp Macky Sall moo leen ko yokkaloon. Loolu moo ma ëppal intérêt Diomaye, Sonko, Sonko Macky Sall. Dama ne si c'était à refaire, Macky Sall ñëwaat fi suba, dama koy xeexaat suba. Am naa droit nag ka faral ki ma neex, mais man intérêt Sénégal laa jiital ci loolu, te ñëpp xam nañ ko. Dem leen sama vidéo yi ngeen xooli li may wax arrangé wul état. Luñ fa war a defar defaruñ ko, damay génn ma ne defar leen ko. Man foofu laa nekk, ku may fekk si ma foofu. Man suba bu doon suba laa Macky Sall toogaat fi suba, ma war ma gis ne mi ngi liggéey, ma jàppale ko, ma gis ne liggéeyul, ma taxaw xeexaat ko. Loolu fa laa nekk, kenn mënu ma fa jëlee. Ah, mais bëgg ma taxaw, bëgg def ay attaque personnelle.
Mais Idi, Macky Sall daan na liggéey wala liggéey? Macky Sall daan na liggéey wala liggéey?
Idi t'es contradictoire.
Macky Sall doon na liggéey wala liggéey?
Et tu parles sans conviction.
Idi moom la yàlla toppeewu ko dara ndeysaan.
Wallahi.
Maa ngi di laay nuyu naa la plus loin la Lion. Jaañ naa yaaram.
Princesse.
Bàyyi may ma rek balaa am balaa dafa lu ma bëgg a wax te dama koy fàtte, xam naa sama bopp parce que sama bopp baaxul. Tem de laa bàyyi jàng ma. Baye Fall ayam nuyu naa ñëpp ak ñi ci suuf ñëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Ki fi wàcc tout à l'heure dafa am lu mu wax parce que nee na Ousmane Sonko maintenant dina régler problème yëpp. Ma woon damay laaj ci première chose, Assemblée nationale lan moo fa changé?
Femme bi nag policiers yi, ah waaw, policiers yi dañoo wàññi.
Seen salaire yi.
Amul de.
Am na fa ñuy wàññi seen salaire, am na fa ñuy wàññi seen salaire.
Non, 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 loolu amul.
49e promo. Waaw, am na. Waaw, noppi.
Est-ce que mën naa continuer ba pare?
Noppi, wax loolu wax mu am. Non, may ma tuuti, may ma tuuti. Kii nee na loolu amul.
C'est 5 minutes am sa waay ñu dem. Man ba léegi waxaguma
Non, même
Salaire kenn mënu ko wàññee noonu.
quoi.
Idi, salaire kenn mënu ko wàññee noonu.
Mais dafa ne princesse 5 minutes am kenn laajatul kenn.
Ku wax loolu? Ku wax loolu?
Princesse, yow yaa war a wax.
Ku wax ne wàññiwuñ salaire yi? Ku ko wax?
Idi, yaa plus loin et ma ak ñiy wax, s'il vous plaît, ma.
Wàññiwul salaire. Non.
Mais yow yaa yow am nga lu la leer ci loolu?
Princesse, xaaral, princesse. Dama ni la salaire fonctionnaire mënoo ko wàññi. Boo koy dagg sax dafa am fooy jaar pour dagg ko, ça prend du temps. Man nga wax li leen fay dafa manqué wala matul, comme ni ñu def enseignants yi dagg, ah, jox leen salaire ba pare téye avance Tabaski bi.
Waaw, mais kay loolooy wàññi kay. Loolooy wàññi.
Non, loolu du wàññi.
Loolu.
Non, loolu du wàññi.
Mais loolooy wàññi.
Enseignants yi dañ leen, au lieu ñu jox leen comme ni Macky Sall daan def, salaire ak avance tabaski, dañ leen jox salaire, xaar loo leen lu yàgg, doo leen jox avance tabaski, mais day mat.
C'est ça, c'est ça.
Mais dagg salaire boo ko waxee day mel na que dañ koy kii quoi, dafa xaw kii quoi.
Ok, léegi plus loin, kan moo wax? Kan moo tontu ci li ma wax nii? Moom ma indil ko preuve bu leer.
Mais kan moo war a wax ñu organiser live bi? Parce que ku nekk ay wax, ku tëb wax, ku war a wax ñu jox ko temps mu wax, ñu organiser.
Mais jox leen princesse 5 minutes am mu wax.
Non, man
Man maa ngi fi sa suba ba léegi laa liyoon, may naa leen laa liyoon. Ku fi ñëw nga ni ma may ko. Man maa fi jëkk ci live bi ba léegi waxuma ba léegi.
Baye Fall wax nga, Baye Fall waxoo.
Non, waxal ba pare, waxal ba pare princesse. Princesse, waxal ba pare ma wax.
Waaw, ok.
Mais defal leen ko temps.
Non, may leen ma. Baye Fall, princesse mooy wax. Après Baye Fall, xaw ma Yaram Fall ak Diagne Naar, ñoom ñoo waxagul.
Ah, ñoom waxaguñu, ñoo ma fi njiitu, bu ñu njiitu nañu wax.
Waaw, ñëwul, waaw, ñëwul princesse, princesse ñëwul, waxal.
Man kañ maa leen jiitu.
Je pose Samba, tey ay góor ñooy wax sax, nañ jox jigéen déjà. J'ai posé une question parce que fi yéeg dafa ne lu bari dina changer. Ma ne lan mooy changer Assemblée nationale? Lan moo fay changer? Lan moo fay changer? Ak Ousmane Sonko, lan la mën Assemblée nationale, vu que ñoom ñoo yoroon majorité bi te defuñu fi dara? Instant bi lan lañ fi mën a defaat? Bi ñu leen demandé pour la loi d'amnistie, Macky Sall ne leen nañ leen ko abrogé. Gis nañ fi ay personnes yoo xam ne dañu toog ñu ne muy le xawma Abdoulaye Touré, mu ne buñ ko fi abrogé cette loi, maanaam procès bi dafay gudd loolu naan. Maanaam Abdoulaye Touré mii doon wax ne nañ def justice pour les martyrs. Kon Abdoulaye Touré même, il a peur même que ñu abrogé cette loi là, parce que bi mu koy wax TFM, man dégg naa ko, c'est ce qu'il a dit. Buggul sax ñu abrogé waat loi bi bay ñëwaat ci dossier 83 morts yi, xaw ma 86 morts yi. Donc Ousmane Sonko mi nekk premier ministre defu fi absolument nada. Président Assemblée nationale, lan lay def Assemblée nationale? Wax leen ma ko. Ban droit la am? Benn droit boo xam ne war na ko mën a may mu changé waat lépp? Xanaa peut-être coup d'état, genre comme ça, xam nga, jéem a nekk président par force, def ay mbiram ak parce que il a la majorité à l'Assemblée nationale, def forcing ci beaucoup de choses. Donc côté boobu, je pense. Et il a parlé du président Macky Sall en nous traitant des imbéciles. On est des imbéciles, hein, mais des imbéciles yu xam lu baax, imbéciles yu xam lu baax. Topp ñu Macky Sall rek parce que dañ ko bëgg a topp, mais parce que il a fait quelque chose dans ce pays. Mais Macky Sall, temps woom passé na, parce que il y a des personnes yu ñëw ne ñu Macky Sall baaxul, munul, dafa tële, justice bi doxul, Assemblée nationale doxul, Sénégal dara dox fi. Ñoom bu ñu leen joxee en 4 mois ñu transformer réew mi, mais 2 ans lañ nekk. Qui était le chef du gouvernement? C'était Ousmane Sonko. Ku fal ministre yi, c'était Ousmane Sonko. Et que tey jii ñu gis ministère yi bari doxul, ñu gis lu bari doxul. Su demee ba doxul bu nekk, du yéen, du man, yéen la, man maa yor solution bi. Et jusqu'à présent amuñu benn solution par rapport ak suñu côté éducation, suñu côté santé, agriculture ak commerce, et cetera, et cetera. Pourquoi? Parce que ñoom dañu ñëw bëgg def dictature, maanaam ñun lii mooy am, moom mooy am sans discussion. Parce que les boulangers récemment génn nañ di wax ne ñoom prix yi mburu mi li ñu koy jaayee arrangé wu leen, ndaxte ñoom benn leen ñëw rek imposer leen benn prix boo xam ne defuñu concertation, te ñëpp gis nañ ni mu demee. Bay wax ne sax ci temps Macky Sall naroon nañ yokk mburu mi, daroon ko jaayee ba 500 francs, mais Macky Sall moo ko subventionné woon pour que Sénégalais yi mën ko jëndee sax au moins 175 francs. Mais tey xoj nañ leen ba ñoom nee nañ il se peut ñu yokk mburu mi. Ousmane Sonko mënul régler problème yooyu yëpp en tant que ministre. Lan lay def Assemblée nationale? Assemblée nationale, dama ne xam lan moo fa am?
Député yu am couverture muy immunité parlementaire, mën fa làqatu, mën a wax lu leen neex. Ñu gis ne tey jii nii Assemblée nationale bi ñu waxoon ne dafa war a changer, am beneen xar-xaru kanam, ñu teg fa ñu xarañ ñoo xam ne dañu fay toogal askan wi. On a vu des députés yu ne ñoom ay député Pastef lañ, ba ci Guy Marius Mbaam Sagna mi nga xam ne moom sotteeku na fi ay suuf ne moom c'est un activiste, Sénégal moo ko ñor. Aujourd'hui on a vu ak les problèmes yi Sénégal di dund yëpp, ak li am ci hémicycle bi yëpp, ak li am ci Sénégal yëpp, bippewu ci un mot. Su bippee un mot, c'est parce qu'on a touché Ousmane Sonko. Su bippee un mot, c'est parce que ñu ngi wax ci Pastef. Nga gis ko mu génn nekk ab mbaam, génn taxaw di wax. Ñu gis Ousmane Sonko tey, ku dégg démb mu wax Amir, nga xam ne Ousmane mooy naaféq. Kuy woon naaféq ba jàpp Ousmane Sonko, da nga koy ne tiiptee ko. Ousmane bu bëggee ci yow moo xaru yar ñooyam. Ousmane day neexal. Ousmane dina la oowee sax monseigneur. Gis nañ ko mu nekk El Hadj, gis nañ ko mu wax ko ay cheikh, dem na sax ba ne ko yow xam naa doo am jot, man dinaa ñëw fekk si la. Ci ton boo xam ne soo ko déggee moom la doon wax ak ay nitam, ay fanatigam, ci lan bi muy wax ci cas Adji Sarr. Ousmane Sonko su la jekkoo day génn di jubilé, day monter ne moom il est arrogant, il est le xawma je ne sais pas quoi. Mais su fekkee ne am lu mu bëgg ci yow, day neexal di ut, maanaam day ñàkk benn ñàkk xeetu ñàkk fayda boo xam ne ngay sentir bu muy wax ak Amir Abo, da ngay sentir ne ce gars il n'est absolument nada. Xam lan la bëgg Ousmane Sonko? Le confort et le pouvoir. Il ne cherche que le confort et le pouvoir. Te pouvoir boobu noonu moo tax tey Ousmane Sonko mënul gis réellement li Sénégalais di dund carrément, parce que intéressé wu ko, parce que c'est un narcissique. Ousmane Sonko, il a un problème. Ousmane Sonko mënul accepter ku ko ëppale. Ousmane Sonko mënul accepter ku ko sut, parce que il a un problème depuis son enfance. Et que tey jii nii li Macky Sall doon incarné, moom la bëggoon incarné te mënu ko doon, parce que il n'est pas le président Macky Sall. Li Amir Abo incarné, loolu la bëggoon doon, te du il n'est pas Amir Abo, donc mënu ko accepter, ainsi de suite, ainsi de suite. Te Ousmane Sonko, ñi mu àndal ñëpp war na leen, ñi mu àndal daan ko xeexal ñëpp, ba mu demee ba soxlatu leen, da leen sànni. Ousmane Sonko, c'est ce genre de type. Et on dit que war ñu wax Ousmane Sonko, mais la maladie du Sénégal, c'est Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy suñu maladie. Gis nga benn pombiteer bu yàqu ci biir saaku, boo ko fa bàyyee, pombiteer yëpp ay yàqu. Moo tax nag xale yëpp yàqu aujourd'hui. Abdoulaye Wade nag, ñu koy fàttaliku, dafa waxoon lu am solo: wax ma jeunesse bi nga doon, wax la ban avenir ngay am. Au ba muy koy wax nag, avenir aujourd'hui la doon xalaat. Merci beaucoup.
Léegi mayel Jaañ Naar mu ñëw rek, yow toogal, mayel Jaañ Naar rek. Jaañ Naar, mën nga ñëw.
Jaañ maa ko jiitu yow.
Lan Yaram Fall, Yaram Fall mooy wax, Yaram Fall. Macha Allah, princesse, kàddu yi rafet na, am na solo. Princesse, macha Allah.
Waaw yaaram, waxal, amul problème, man amul problème.
Waaw, xam nga princesse wax na ko, mais xam nga ki wàcc sànq, boo gisee li ñuy xeex, boo déggee haine bi muy dégager, coxorte gi nekk ci moom, da nga koy yërëm, parce que doomu sénégalais la, c'est notre frère. Ñun liñ doon xeex di fanaan ci panel yi di yee xale yi, lii la, parce que dem nañ ba endoctriner leen, dugal leen ci loo xam si ni def si ñoom haine ak soxor. Ndax lan? Parce que bu ñu bëggee jël Macky Sall di ko jiiñ ne Macky Sall moo doon rey nit ñi, mooy day jàpp di tëjaate. Déedéet, Pastef mu ngi fi woon tranquillement avant 2021, kenn mësul dégg ñu ne waa Pastef tëj nañ leen. Mais benn nit moo sol dàllam dem ci bërëb boo xam si ni ba muy dem, ay jabaram yëguñu ko, ay garde corps am yëguñu ko, ay chauffeur am yëguñu ko. Waaye ba problème amee, mu daw duggaat këram oo xale yi. Tey bu justice doon woote tey wala ñu war ko topp, lañ koy toppee njëkk moom te mu xam na ko, waaye xale yi xamuñu ko, mooy lan moo tax mu jël xale yi ba max leen ci kaw état. Dama koy wax Idi, parce que problème bi mooy nit bu fekkente ne yéen xam ngeen lan mooy armée. Armée dafi nekk pour défendre sénégalais yi, sécurité sénégalais yi. Tey lii amoon 2021, tey ku jugaatoon def ko, armée te fera face. Ndax jël ay xale, xale yi dem ba jaral leen di dem di dugg ci caserne yi ba ko taal côté xawma foofu marché kii bi nekk, caserne yi nekk foofu, ñu jot fa dugg dajji ko foo xam ne ay armes ñoo fa nekk. Ñoom lan lañ doon xeex? Lan Ndax dañoo convoqué nit ne ko demal wuy ji. Mais bërëb ba mu demoon, est-ce que yow tey, mais man jombale naa fa demal sama bopp. Tey bu ngeen toogee tey en âme et en conscience, ngeen xalaat ak seenum xel, bërëb ba mu demoon, ndax foofu tey kii ñu ne moom lañ bëgg a jël teg ko, moom mooy solution Sénégal pour mu jiite réew mi. Tey bu demee ba moom bërëb boobu lay dem di fajoo ji, mais est-ce que tey wóorati na yëkkati am réew di ko jox? Bu ngeen toogee tey xeex ba li ñu naan bu pënd bi wuuree lépp leer. Tey bu ngeen toogee ak seen xel, xam ngeen ne bërëb boobu mu daan dem ne day faju ji, foofu du bërëb bu fajukaay. Bu ñu naxante, xale yi, delloo si leen seen xel. Kii bu mënoon bañ ko yëkkatee jox ko premier ministre, dina am changement Sénégal. Mais làmmiñam, coxorteem, incompétence am, gis ngeen fi mu dugal réew mi. Soulever fi lu bari ay dette cachée ba ñu topp Macky Sall. Yéen da ngeen war a taxaw baalu ko ak, ndax xam nga lu tax amnistie bii sonal ngeen ko ci sonal sonal sol ba Macky Sall génn na leen dem leen ngeen dindi ko. Amnistie bi mën na dañ. Ku leen wax ne amnistie bi mënta dañ, da leen di nax. Eh, man je suis de l'APR, dindi leen ko, dem leen ngeen dindi amnistie bi. Ñun neexalutuñ leen, dem leen ngeen dindi ko. Aïssata Tall Sall li mu leen waxoon leer na. Amnistie baa ngi noonu, dem leen ngeen dindi ko. Mais vous verrez, vous serez les conséquences. Lan moo tax waxatuñ si ba Macky Sall gën ni wax leen ne leen dem leen ngeen dindi ko? Ndax gis ngeen seen benn leader bu génn taxaw ne dañ koy dindi? Victimisation la mën nag, bëgg ko jiiñ Diomaye Faye, naxaat xale yi. Problème mu dette cachée bi, lan moo tax Macky Sall dem jël pôle d'avocat am yónni leen Sénégal? Bu fekkoon li muy wax dëgg la, lu tax génnee wuñ tey ñoom rapport yi ñu ak li tax ñu ne dette cachée dafa am, génne teg ko ci loxoy avocat yi wala ñu dem ak ñoom yoon? Bëggatuñ see wax, c'est parce que dañ leen di nax. Juum nañ nag ba yëkkati réew mi jox leen ko, defe na ñoom ñoo nekkoon solution bi, mais ñoom duñu solution bi. Sénégal yëpp xam nañ duñu solution, mënuñu. Bu ñu mënoon rek mu neex, parce que c'est une nouvelle génération bu yeewu, bu juddu. Xale yi topp leen. Sénégal yi bañuñu leen de, mais seen jikko ñoo baaxul. Ndax ay doomi sénégalais, plus de 80 nangam xale dee nañ fi, te xale yooyu ay doomu sénégalais lañ. Te ñett taxoon ñu dee ba falu jotee, ñoom ñoo yéeg falu, fàtte nañ xale yi, ñemeetuñ see wax. Ànd leen ak seenum xel. Ñun li ñu bëgg, jël leen Sénégal jiital ko te bàyyi topp nit. Nit bu fekkente ne daf lay won boppam, wanu la Yàlla, chaque jour mu di la won boppam. Sa waay, toogal nga xalaat, xool kii fu mu jëm ak yow. Fii kenn nekk fi ci panel yi di yàq sa temps, di yéeg di saagante. Déedéet, ñun dañuy yéeg pour éveiller conscience xale yi. Merci. Laye.
Jaajëf.
Jaajëf Yaram Fall, Yaram.
Jaaññaar ñëwal, Jaaññaar yaa ñëw, Jaaññaar ñëwal 5 minutes.
Voilà, di leen nuyuwaat rek, di nuyuwaat suma jigéen boobu la Lion, di nuyu la princesse yi tamit, ñaari jigéen ñu jàmbaar. Mais laay, man dafa am lu ma la doon ñaan, bu fekkee loolu mën na ne quoi, yow fekkee ni laay, mais day fekk mu neex la yow, ah, parce que yow yaa ko moom. Vidéo yooyu ma la envoyé woon, yow yaa ko moom. Bu dee neex na la pour nga teg ko fii pour missionnaire déglu ko, nga teg ko. Bu la neexulee aussi nga bañ ko teg pour ma mën a argumenter. Bu la neexulee itam bu ko teg, c'est pas forcé.
Tegal, tegal, tegal missionnaire bi.
Non, yow yore nga ko, yore nga ko, yónnee naa la ko sa TikTok.
Mais man benn téléphone laa, mënu ma ko fay teg.
Ah, bàyyil ma xool ba xam ndax dina leer wala déet. Missionnaire, est-ce que mi ngi fi?
Ñu ngi leen di dégg bu baax a baax a baax a baax.
Voilà, léegi maa ngi profité waale tamit quoi, di ñaan sama mbokk yi nga xam ne APR la ñu bokk quoi, plus pour bañ a tudd tur. Yéen sama mbokk APR yi, yii waa Pastef ñoo ko daan def bu njëkk quoi. Man bu ngeen koy def, c'est très mal quoi, surtout live boo xam ne dañu may ku nekk temps. Nit lu mu wax wax nañ ko bàyyi, bu temps am jeexee nga tont ko quoi. Yooyu waa Pastef ñoo ko doon def, ñun war nañ ko dépasser. Bu doon live boo xam ne sax kenn mayul kenn temps, ngeen nekk di xëccoo quoi. Vraiment buñ leen toppandoo. Voilà, léegi yow missionnaire, voilà, déglul fii. Ah, xaaral sama temps sax waaw.
Ci kaso bi, barke Serigne Saliou Mbacke, mais doo konte na dox. Colobane lay liggéeyee, mooy téere nga xamante ni ñoom la ñuy jox comme conteneur bu ñuy jox leen ñu. Colobane moom bay boo nga bàyyi ko moom.
Xam ñun lan moo ñu yitteel, ñu takku. Man am na kii yoo xam ne surtout.
Voilà, kii ñu taf nii, kii ñu taf nii di wax mi mooy laay mii. Laay mii moom lañ di waa Pastef doon laay fal, moom la ñuy menacé noonu. Laay mi àndoon ak ñoom démb nekk ca xeex ba. Laay mi nga xam ni moo daan jënd t-shirt bu ñuy jaay, kenn daaw ko jox xaalis, parce que dañ fi dégg léegi.
Diagne, sa micro tëju na. Diagne, sa micro bi dafa tëju.
Voilà, maa ngi jéggalu. Moom mi doon wax léegi dañ nekk Europe nangam nangam, mais ñoom laay ñu nekkoon si terrain bi. Yow la diva, yow Europe nga nekkoon, nee nga yow ñaqloo ci, faxastuloo ci. Ñoom laay t-shirt ñu jaay, ñu jaay, bu ñu waxee versement ñu joxe, xeex bi jot ñu xeex ba ñu toj seen bopp dem tëj leen. Ñoom laay ñi tey ñoo dem ba xool xeex bi, li ngeen nekk du dëgg, ñu génn si. Moom ak King Bira mi toog di wax dëgg gi, yéen ngeen bañ ko wax dëgg gi quoi. Ñoom laay lii ñu def mooy yëfu noble quoi. Mais yéen nekku leen ci dëgg, yéen missionnaire, yéen nekku leen ci dëgg, parce que missionnaire mu loo wax ni xale yi dee perte nañu, te seen waa ji moo leen waxoon ni bu nu ñëwee lépp leer. Yéen dem ngeen ba gis ni loolu. Yow missionnaire, d'accord nga si, bokkoon nga si ñoo xam ni sa wax tax na ñu rey ay nit. Mais yow missionnaire ba léegi yow yaay wax, teewul nga ni yow fa nga far nga far. Missionnaire, xoolal sa diggante ak Yàlla. Démb am na kilifa gu rëy ku génn àdduna. Ñun dañuy dee, dañuy génn àdduna. Bu dee dëgg moo taxoon yow ngay xeex, bu la neexee mën nga continuer xeex dëgg gi, waaye fa nga xam ni manipulation ak yebal xale yi ñu leen di rey ba tey nga ni foofu nga nekk, ba pare ni Sénégal ngay xeexal, xeexaloo Sénégal. Xale yi ba ngeen leen di wax génn leen, neew leen leen génn leen parce que ni danoo yokk ceeb wala dañoo yokk essence wala nangam. Bés bu ne laay wax ko loolu, duma ci sax dellu si quoi, ay wax ñàkk teggin yooyu quoi. Mais ngeen bëgg lay yéen seen problème dootu lool de. Seen problème mooy laay 3 weer dong la génn gum ci yéen. Ngeen gis ne àddina bi yëpp ñu ngi koy déglu moo king mi, ndax wax yi ñuy wax muy dugg ci néegu, muy dugg ci nopp nit ñi, di dégg, di dugg ci nopp nit ñi, nit ñi di ko dégg. Loolu moo leen dérange. Xam ngeen fu ñu demee ba ay la diva di ñëw ci live, nga xam ne ay ñoom laay ñoo doon topp ay live fi ñoom gigi di daw. Tey ñu dem bay déglu ñoom ngeen di daw si fii, mooy jàq moo leen fi indi woon, jàq dong moo leen fi indi woon sànq. Ñëwu leen fi woon pour indi argument de. Te lii bu su nee daa ngeen ko dégg, bés bu Yàlla sàkk laay indi fi ñetti xale wala ñeent yu nekk ci panel bi ni leen falaa nekkoon, da ngeen di tappale, bàyyi nañu. Princesse wax na ko léegi, mënuñu leen jox gouvernement, jox leen que 2 ans, jox leen caisse noire bi ngeen waxoon dafa xaram, jox leen lépp ak diaspora bond bi ngeen joxe yéen la diva, diaspora bond te ay duul la woon, nee woon ngeen joxe ngeen 450 milliards. Mi ngi nii léegi la fi sawaay wax ay xar xawma yooyu, ay ginaar la ñu jëndal ay policiers, ay ginaar Tabaski ñu koy jëndal ay ginaar, ay kii. Kon loolu kon lay.
Merci beaucoup.
Lay.
Waaw.
Lay, kontaan nañu quoi. Li ma bëggoon wax suma temps jeex na, amul problème.
Merci beaucoup Diagne naa li nga wax am na solo, mais boo xoolee tax Idi daw, Idi benn affaire dañ koy jaawale. Idi moom Sonko la bëgg si xolam, man jàpp naa loolu. Beneen bi pilim, grand pilim fi muy waxee niveau lay waxee, grand pilim da leen ko déglu, c'est xool dafay wax. Xam nga Idi ni ngeen def nii comme si que moom da ngeen koy attaque personnel, moo tax mu daw. Moom nekku fi di jàppale ay Sonko mu sell meeg di ko topp comme ni ko booy yi di toppee. Moom nag da boo doon na wax ay génn leen xeex leen, parce que li ma gëmoon moom moom la gëm, yéen ak yéen li ngeen gëmoon moom moom la gëm, muy dëgg bi. Dem nañ ba xam ne lii politique kese la, waaye moom xam na ne nagam politique la, am na droit tamit mu ànd ak ki ko arrange ci politique, même bu dee day fen, même bu dee day tappale. Mais yéen comme ni ngeen waxee ak moom, da ngeen dikk ngeen attaqué Idi direct. Idi nag loolu moo tax des fois muy daw. Da ngeen koy bàyyi ngeen dikk des fois ngeen wax ci sujet bi. Même Baye Fall mi boo xoolee tax moo Idi duñ déggoo, loolu la ko Baye Fall day dikk di ko attaqué direct. Idi nekkul comme booy Sonko yi nga xam ne lu Sonko wax d'accord, lu Sonko jëf waa d'accord, fi Sonko jëm fa lañ jëm. Moom àndut ak ñoom si côté boobu, moom dëgg moo ko ñor, mais nag li Sonko moo ko doyagum ci politique. Il faut ngeen comprendre loolu. Mais moom bokkoon na ci ñoom moo laa bi doon wax génn leen, dëkk baa ngi tàkk, góor jigéen nga, bul toog sa kër, demal nga xeex yi, ay nit dee nañ ci. Moom xam naa regretté na loolu te wax taxaw na fi wax ko mu ne xeex bi ku ci dee perte nga, bu ci na mu ne fekk justice amul bu beneen booy wàccaat di xeex. Kon moom moo yéen yéen a bokk fi ngeen jëm. Mais souvent bu ngeen wax yéen comme si que da ngeen koy attaqué, moom dafa nekk benn membre Pastef boo xam dafay nekk di défendre Pastef ba léegi wala genre. Non, non, Idi moom dëgg moo ko ñor.
Laay, maa ngi dégg.
Loolu la quoi, il faut ñu comprendre loolu. Maa ngi lay ziar, Babacar.
Waaw, maa ngi ziar, maa ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp. Waaw, kilifa yi ci kaw yëpp maa ngi leen di sargal. Bëggoon naa ko fee fekk nag, laay, laay, laay.
Non, dinaa gis laay ba benn jour ngeen ñëw ñëpp ñu waxtaanee ko.
waxee Idi Missionnaire su waxee ni ñi dee ñoo perte, xam nga fu mu ko teg? Ci loi et règlement ak nekkoon ci biir, xam ne lañ doon def caaxaan la, lañ doon def kenn warta woon a génn ci kaso bi kenn, en commençant par moom mi doon wax génn leen, waroon naa ko fee fekk. Dama ne.
Mais Idi, il faut mu faral leen. Idi, il faut mu ànd ak Sonko, parce que li Pilim wax, dégloo ko. Pilim nee na yow Jiji ak diw ak diw ak diw, il faut ngeen ànd ak Ousmane Sonko, mën a góo leen koo bàyyi, parce que ñoom am à tout moment jàpp nañu Sonko dina jël réew mi, te bu Sonko jëlee réew mi, loolu mooy mën a tax ñoom ñu ñibbisi Sénégal tranquillement. Fekk Sonko jëlu réew mi, bu ñibbisee si seen njaboot dañuy am problème. Foofu lay waxee, loolu moo tax moom instant bi ànd ak ñoom.
Waa léegi nag Waa léegi nag, d'après la ñu jot a def ci lu bon nag, laay, képp ku bëgg Sénégal, waxuma ñu ànd ak Macky de, man masooma, man du ma wax waxu Macky, man pare naa ci Macky Sall. Macky Sall 2019 pare naa ci moom. 2019 lañ ko votel, liggéey na li muy liggéey, dem na. Yàlla na ko Yàlla may ONU mu bàyyi ñokk suñu Sénégal. Xam nga man je suis pas pour le retour de Macky Sall. Xam nga le retour de Macky Sall, xam nga lu muy nuru? Saaga lay doon ci man. Xam nga lu tax muy doon saaga ci man? Sama doom ji nga xam ne maa ngi rey sama bopp lay dugal ko école privée, sama dërëm ma jox ko, sama ñaar dërëm ma jox ko ci korkoral, sama doom jooju man bëgg naa mu remplacer le président Macky Sall. Comme s'il y avait que Macky Sall pour refaire ce pays-là. Non, non et non. Xale yaa ngi fii université mën a remplacer Macky Sall. Waaye dama ne billahi duma APR, mais Pape Malick Ndour ku ko jox Sénégal mu doxal la ko, Aïssata Tall Sall ku ko jox Sénégal mu doxal la ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Billahi wallahi bari nanu fi. Maintenant Macky dem na, dama ne lii Sénégal la, danoo toogoon pour yàq Sénégal, def lu bon, ay booy dee. Loi bi bu ñu ko dindee, ñoom ko dindi ñoom la ñu ci def. Bu fekkee Macky rey ñoom wax lu bu fekkoon ni lu rey lu raw rey am na, ñoom mën naa ne dañoo def lu raw rey. Moo tax ñu la nga amu ci waa ji pour que waa ji mën a toog atte atte goo xam ne da leen di muur ñoom. Waa képp ku sénégalais nag sa doom dee ci te ñoom ñu génne ko. Dama ne fii ku fi dee Pastef fa la rey. Waajee demoon kër yaama ca baccante ga ne leen génn leen. Waaye yéen lay bu ngeen di génn da ngeen a génn parce que man dañ maa jëlul ci liggéey bi. Ba ngeen di génn da ngeen a génn parce que ceeb bi dafa cher ar yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu ñu demee ba ca biir ak seen manigance yi ngeen def ak seen trafic yi ngeen di def yépp lu bon pour taal réew mi. Waa lay, à part booy yi dee, sama sœur bi nga xam ne dafa yore woon banque, ñu dugg biir banque am, saccage banque ba ba nii nii banque bi tëj nañ ko kaso. Yow nga dund, xam nga loolu nga dee sax moo gën nga dee ñu suul la, y a plus de problème parce que dee nga, waaye yaa ngi dund ñu di la naqaral suba ngoon guddeeg bëccëg. Looloo raw dee. Kan moo koy indi? Ñi doon taalaka yàq. Kan moo koy indi? Ñi doon sosal doomu aadama bi, ñi doon fen fen yu garaaw. Looloo la dawloo yow, looloo dawloo tubu, looloo dawloo king, looloo leen dawloo ñoom ñëpp ñu daw ci ànd ak Tahirou. Daw booy yii nekk ci Tahirou tey, yéen da ngeen xeex, yéen ñii njàppet yii di wax ni xeexuñu ko woon ba ci moom, en commençant par lui. Lay man Bongre laa defee CM2 Kaolack, juddoo Thiès, Bongre laa defee école Kasnack, laa defee sama CM2. Def naa 10 ans Kaolack, te Kaolack lañ ma forgé, par Kaolack lañ ma defee guerrier. Donc bu fi kenn ñëw di jaay booy Thiès ak booy Kaolack, booy kërti kërti. Dama ne lu njiig njaag ñoom ñooy njaag. Léegi nag li tax mu langaamu ci waa ji, yow réew maa ngi bëgg a dee, ñu ngi bëgg a dee, yéen a ngi dàq suñu ay doom, tegu leen ko fenn. Yow nga toog nga ne Ousmane Sonko nga àndal, yow bëggoo Sénégal. Laay ñooñu nag dañ leen a war a xeex. Ki nga xam ne bëggul Sénégal dañ ko war a xeex, looluy dëgg. Pastef est patin pat, c'est-à-dire Ousmane Sonko c'est le monstre, Pastef c'est le diable en personne. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Yéen lu bon rek ngeen di teg ak a lal pour am nguur. Ku dee baax na, ku ñàkk baax na, kuy sukuraat baax na, mais nañu am nguur. Ku ñu dàq te waruñaa dàq baax na, mais nañu am nguur. Ku ñu gas suul la ba sa bopp nekk ci kaw baax na, mais nañu am nguur. Suul bukki sulli bukki baax na, mais nañu am nguur. Mais à nous d'arrêter nag laay laay.
Waxal de, waxal de, yokkal volume grand, le volume est bon, yokkal.
Merci. Laay amutul sentiment. Laay yow maag yow a yem bokk njaboot. Xam nga lu tax dañoo sentimental? Gi nga xeex bii maag yow buñ ci naree sentimental nañu génn maag yow. Bu ñu taalatee live maag yow, non dañoo sentimental maag yow. Gis nga il faut ñu sadik comme ñoom.
Dañoo sadik nekkoon nga ci biir. Yow xam nga ne ñu sadik lañu. Yow sa bopp xam nga ko. Man mi newul woon ci biir di leen gis, di leen seetaan, man xam naa ne ñu sadik ngeen, ñu sadik ngeen àndaloon. Yow am na foo xam ne ci biir xeex bi yow reculer nga, parce que dofoo, sa ndey yarewu la noonu, sa baay yarewu la noonu, te amoo sañ-sañu yow laay ca famille ba nga juddoo ngay capable di def loolu, ndax di nga sóor sa baay, di nga sóor sa ndey. Yenn yi jomb la, doo ko def. Yow leer na ne li gis nga ko yow jaxran. Moo tax saa yoo naree wax maanaam la bëgg laa arrêté. Billahi gisuma ko, fekkewu ma ko, mais xam naa la ngeen capable la woon. Mooy tous les moyens étaient bons pour le détenir le pouvoir. Alors arrêtez, nous n'allons pas avoir de sentiment à ces gens-là. Mon combat, c'est pas pour Macky Sall ni par l'APR, mais c'est pour mon pays, le Sénégal. Léegi nag dafa jot nag ñu defar. Boo toogee yow nga ne Ousmane nga bëgg, man munumaa wax ak yow. Boo toogee nga ne Macky Sall nga bëgg, man munumaa wax ak yow. Sama wax dafa leer lay. Da ngay bëgg Sénégal, ñu ànd defar Sénégal ba noppi nag. Politique politicienne bi moo dem ba ëpp ëpp gi. 2021 la commencé, saaga ndeyi nit ñi, saaga bàyyi nit ñi, di Xawi sutura doomu aadama yi.
Yow wàcce ceddo.
Pour quelle raison? Lii la ñu jëlee pouvoir. Après léegi yow nga toog ñu ne da ngay defaraat lépp. Nit dina juum, nit dina jaawarle, nit dina def ay bêtises, mais une fois au pouvoir, defaral lépp, defaraatal lépp. Woo doomu Sénégal yi, ngeen ne déedéet, da ngeen di continuer. Vous allez forcer comme vous avez eu à forcer à l'Assemblée nationale. Fenn ngeen ko tegul. Ku leen ànd ak mu yéen ak koo mënti doon ak ku mën a doon sa maam laa wax ci réew mi, tegoo ko fenn laa wax. Ay yëfi naafeq la, li fi def lu ma neex la. Du lii ngeen doon xeex ci Macky Sall. Da ngeen ne woon Macky Sall dictature lay def, lu ko neex lay def. Donc yéen a gën a yées Macky Sall. Barke Alxuraan karim, bu fekkee moom ku bon la, ku soxoroon la moom Macky Sall, yéen ñu yées ngeen, ñu bon ngeen, ñu iñaan ngeen, ñu iñañañi ngeen. Ngeen ne kenn du wax. Laay xeex a jot.
Naana ndox.
Merci beaucoup Baye Fall, merci beaucoup Babacar, kaddu yi am na solo.
Jëlal AM, jëlal AM, ah, jëlal AM après Baye Fall.
Non, may ma, may ma, may ma.
Ñu jox ko
Baye Fall ma war a wax, Baye Fall, may leen Baye Fall mu wax.
Salaamaaleykum.
Xool leen, ba ma bëggee wàcc daa yàgg nag, te saa yu ma waxee ngeen wàcce ma.
Baye Fall, non, non, maa ngi yéegalaat Baye Fall di nga wax.
Patriote, non, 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 soxna si, bàyyi ma waay, bu ma may loolu dama bëgg ta may.
May leen Baye Fall.
Ba léegi maa ngi fi dégg li ma neexul, dama ne patt ngeen may wàcce. Man maa war a wax man.
Waaw, jëlal, jëlal, jëlal.
Kuy maye, mayal sa cër, mayewu ma sama cër. Man première chose may wax, man Macky la li gën a dee, man Macky Sall laa bëgg. Beneen bi ci des mooy lépp lu metti Pastef man daf may neex, lu leen di nax bari daf may dundal. Beneen bi ci des, fii la ñuy wax les forces de sécurité et de défense, ay affaire du quartier, ñu bëgg maa yóbbu quartier de. Man waxuma ne dem naa quartier, mais képp ku dem quartier lii nga gis ñuy def.
Baye Fall, génnal foofu.
Waaw, may laaj sama xalaat, da nga koo moom. Xanaa da nga maa jox sama temps de parole nga bëgg maa dagg. Ku ne wax lu ko neex nga ba xanaa bokkuma ci réew mi, aw ma xalaat ci réew mi.
Tooñ laa, yaa tooñ, ba jàmm grand, continuer.
Sama xalaat, sama xalaat du kenn ci yéen ku koy défier. Tëj leen seen micro yi. Bu dee maa am sama temps de parole, maa lu ma neex laay wax, du ma saaga, du ma xaste. Dama ne su ma déggee nit naan jaar naa quartier, def naa lii quartier, gis ñuy défier les forces de sécurité et de défense, damay jàpp ne naa fekk nga manipulateur nga. Azoura Fall lee mu def fee naan waa brigade de recherche dañoo ñëw, ñoom ñoo leen ko xañ, ay fen la. Defe naa ne nit ku jaar quartier waru leen a jàppale ci loolu, ndax ñoolu lañ fi am. Ñooñu ñoo garder Senghor ba Macky Sall ba ci Diomaye Faye mii. Amul benn doomu aadama boo tax ñu war leen a suufeel, ndax sa doom mun na koo nekk, sama doom mun na koo nekk. Beneen bi ci des mooy institution yi ci réew mi, Sonko yi nërmeel. Seen xeex du woon tous Adji Sarr, Mame Mbaye Niang, góor jigéen bu ñu cumulé troisième mandat. Wax leen lan ngeen doon xeex. Ousmane Sonko la ñu convoqué ngeen génn. May wax ñi naan Sénégal lañ doon xeexal, Ousmane Sonko la ñu convoqué ngeen génn, convoqué ko ak Adji Sarr ngeen génn, convoqué ko ak Mame Mbaye Niang ngeen génn, dem taxawu laxasu ci ak sàmm jikko yeeg yàq jikko yi. Sosal Macky Sall daa bëgg a def troisième mandat ba pare yore agenda góor jigéen. Lii ngeen ko fi sosal lépp si mu ngi seen kaw. Góor jigéen ñëpp Pastef lañ bokk. Ñuy jàpp borom tur yi gën a rëy Pastef lañ bokk. Pape Cheikh Diallo, Djibi Dramé, Ndiaga Seck gi kalaame Ndiaga Seck, ñëpp Pastef lañ bokk. Doomi ndey Ousmane Sonko ngi ci Ndiaga Seck, doomi ndeyam. Aujourd'hui ngeen ñëw di ñu jox ay leçon de morale, nga xam ne ñoo xam ne ay nit yoo xam ne yàq doomu aadama rek lañ fi nekkee, xas lu ñu xamal nit génn ci internet bi, maa xamal diw lii, maa xamal diw lii, feniteur nekk ci dëkk bi di manipuler Sénégalais yi nekk Europe. Ñun ñu dund Sénégal gii di souffrir.
Ousmane Sonko du ñuy nappaaje, di nappaaje suñuy institution, ay fenkat nekk bitim réew naan man maa yore réew mi. Idi missionnaire laay wax, munoon ngaa bañ a wàcc parce que léegi fen nga fi, nga ne yow mun ngaa taal Sénégal. Waxoo dëgg. Nee nga boo waxee Sénégal tàkk, waxoo dëgg, waxoo dëgg. Idi missionnaire, munoo taal Sénégal. Sénégal biñ koy samp juddu woo sa.
Am appel daa mel ni ah. Waaw, ñëwal grand Baye Fall, continuer.
Après maay wax.
Baye Fall, franchement Baye Fall daa war a bàyyi tooñ.
Après man la dafa yéeg ñu jox ko, après man la.
Waaw, Baye Fall daa war a bàyyi tooñ. Baye Fall daa war a bàyyi tooñ.
Baye Fall Continuer, Baye Fall continuer.
Après man la, ok.
Baye Fall daa am.
Xoolal.
Waaw, continuer, waaw, continuer.
Dama ne ki ne ci live bi doonal ministre de l'intérieur, nekkal ministre de la justice. Su ma paree nga woo ma. Sama numéro personnel moo nekk nii. Jox leen Bamba Cissé li may wax wala Yacine Fall. Bàyyi leen fen, bàyyi leen sos. Soxor ngeen, iñaan ngeen, man ngeen a fen. Institution yi ci réew mi, respecté leen leen. Idi nee na mën naa taal Sénégal bañ Sénégal di samp. Sama baay judduwul, sa baay judduwul. Tuut nga ci taal ko, sa làmmiñ tuut na ci taal ko. Génnal ci caaxaan yi nga nekk. Man dama lay topp keroog bi la bi ngay nekk ak nu mu tuddati seen waajooju borom musóor bi gigi ngeen di jiiloo mbaaloo ci xaalis bi ngeen leble yéen, ngeen dund ko ci seen biir, nga koy sosalante. Maa nga fa ku la yàgg a topp laa, mais ku mën a sos nga yow, ku mën a sos nga. Buggoo Sénégal, buggoo ku bëgg Sénégal, ànd ak manipulateur bu toll ni Ousmane Sonko mu diir ñi fi lu ne. Tey nga ñëw yëg ci panel yi di ko défendre, di manipuler Sénégalais yi, ñi jox la temps bu toll nii, ñi bàyyi la ngay manipuler. Loolu moo ma metti.
Yow li
Bàyyi ma ma wax, bàyyi ma ma wax.
Mooy yow, man maay débat bi.
Yow yaa xamul dara yow Idi missionnaire, yow vous êtes seytaane nga pour réew mi yow.
Amoo
Baaxoo ci réew mi. Bàyyi ma ma wax, bàyyi ma ma wax. Sànq dag maa attaqué, dag maa fenal ba dugal ma quartier yow. Yow da nga fee léegi jiñ quartier.
Baye Fall, dañ la ko ñaan. Baye Fall, dañ la ko ñaan, pas attaque personnelle, ngir Yàlla, dañ la ko ñaan rek suñu kilifa.
Mais dama attaqué woon, yéen a ngi ko doon dégg. Dama attaqué, yéen a ngi koy dégg.
Muñal ko rek.
Damay attaqué, yéen a ngi koy dégg.
King.
Damay attaqué, yéen a ngi koy dégg.
Bàyyi ko mu waxtaan, bàyyi leen ko mu waxtaan, waxal, bàyyi ko mu wax rek.
Idi, Idi, kii lu mu wax kii mooy Baye Fallu kër gi, bàyyi ko rek, lu mu wax baax na.
Delloo ma sama minute yi. Le ma ne delloo ma sama minute yi. Ba may attaqué king yaa ngi fi ka attaqué na ma fi ba dugal ma quartier te waxuma ko ko. Dama ne ko fatt nga ñëw quartier ci ñi servir Sénégal, defar ci lu baax, jaaruñu quartier. Loolu laa ko wax. Mu bugg maa yóbbu quartier moom, mu yóbbu ma fa comme ni mu yàgg a def nit ñi, dem kër yaama di tax ñëw di ko défendre ba bëgg a far barastiku ci biir di tax bi yëpp. Ñun vertuñu, ñun couleuru Sénégal la ñu yor, verte, jaune, rouge. Jaune verte bi duñu weer kenn, jaune bi duñ ci sonal kenn, rouge bi duñ ci rusloo kenn. Ma wax la ko nag, ma Serigne Fallou Mbacke moo ko joxoon Senghor. Dama ne ma répété waat ko, xam naa ne xamoo ko, dem nga quartier di menacé. Dama ne sëñ Fallou moo ne tàllal leen ma drapeau bi, ñu tàllal ko. Ñu ne ko bii verte la, mu ne lu ngeen ci jublu? Ñu ne ko dañ koo def pour jàmm ak yi kenn xamul. Mu ne verte bi de maa ngi lay ñaan Senghor, fexeel ba bu ci weer kenn. Rouge bi mu ne ko fexeel ba bu leen ci rusloo kenn. Zone bi mu ne ko fexeel ba bu ci sonal kenn, ndax boo ko xasee gàlloo doole yëpp yaa ko yor. Tey kooku ngeen gàll fële pari primature, wëlbati ko di opposé ak moom, di ko xas, di ko saaga, di saaga baayu Sénégalais yëpp. Diomaye Faye mooy sama baay boo xam ne bu doon jar 10 dërëm moo yore milliard, du ma ko jënd, du ma ko waxaale. Waaye Yàlla dogal na ma ko ci man, dama koy respecté ba keroog muy wàcc. Te maa ngi ñaan Yàlla moog Sonko seen ay bi Yàlla na doon tëgg ndënd ak semiñ neex benn naqari benn. Mën ngeen a fen ba dañoo xeex ba gañe ko.
Ah, merci, merci Baye Fall, toj nga fi, wuy ma.
Time jeex na, non, time non, may leen ma rek, time jeex na. Man la.
May leen ay.
Non, du ma may kenn, du ma may kenn, du ma may kenn kon ma wàcc, du ma may kenn kon ma wàcc.
Idi mooy wax, Idi mooy wax, Idi mooy wax.
Du ma may kenn kon ma wàcc.
Parce que yàgg na fi après nga répliqué.
Du ma ne déedéet.
Non, Idi, yàgg na fi.
déedéet. Waaw, baax na, man baax na, man maa ngi dem, ok.
Non, may leen, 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 may leen ma, may leen ma ngir Yàlla, maa ngi ko ñaan laa lion, may leen ma. Idi, kii buy wax mu ñëw ko, kii mooy Baye Fallu kër gi. Lu muy wax bàyyi ko, bàyyi ko rek.
Déedéet, déedéet, du Baye Fall, du Baye Fall.
Waa ñëwal, waa ñëwal, waa ñëwal, waa ñëwal.
Du Baye Fall, du Baye Fall, Baye Fall du waxee nii. Baye Fall bu leen yàq moo bi. Baye Fall mooy B F, B bi mooy B, F bi mooy F. Seere Fall woote wul ci lii, du Baye Fall. Bu leen ko tuddee Baye Fall, moo ko tuddee boppam. Kenn tuddee wu ko, du baayam, du ndeyam, du kenn ku ko tuddee, moo ko tuddee boppam. Ñun xam na nga idéologie bi ñuy wax ay du Baye Fall. Takk sa rasta bala nga tux say boo naan Baye Fall du Baye Fall. Dañ koy tontu mooy kan? Dañ koy tontu, bàyyi la ma tontu nga ma Baye Fall, man Baye Fall.
Mag la, mag la de, Idi mag la de, Idi
Man na nekk sama baay laa wax, sama baay sax laa, sama baay, man sama baay dama koy redressé.
Non, may ma, non, may ma, dinaa wax de.
Idi, kenn terew la nga wax, da ngay déglu. Ana Idi?
Oui, ma damaa nekkoon ci transport yi.
Dama ne Da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu.
Damaa nekkoon, may ma, may ma, may ma tuuti.
Idi, kenn terew la nga wax, mais dama ne la kii moo la fi jiitu woon rek, mais jox nañ la temps, mën ngaa wax, mën nga tontu.
Ok.
Waa, jeex na.
Ok, dama nekkoon ci transport yi, xam naa ne tax damay ñàkk réseau, moo tax ma wàcc ci arrêt bu ma waratoon wàcc pour tontu ko mu xam. Gis nga, man bi may jug di s'engagé wu ji pour dem pour défendre sama patrie, xaw ma la, xaw ma sa papa, xaw ma sa yaay. Bi may tëdd ay bunker di tëdd ak jaan, xaw ma la, xaw ma sa ndey, xaw ma sa baay, ba yow yaa may arrêté. Man yow musuma la seetaan, xaw ma la sax, du ma la déglu. Yow nee nga yaa ngi may seetaan. Bu neexee ne man li may wax yow dalaa damay laal kenn ku bokk ci yow, ma dama laa laal, ma dalaa metti, xoolal, régler ko ci suuf, mais du ci kaw nit ñi nii nga ñëw ci live jàmm di profité ci wax ak man. Man yow classé wu ma la, parce que man du ma wax ak yow, xaw ma la, musuma la xool. Barke Serigne Bamba, tey laa lay doog a gis, yow yaa ngi may seetaan. Arrête de me suivre, parce que boo ma suivre, li nga bëgg ma koy wax du ma ko wax. Muy benn foofu laa lay, loolu rek laa lay tontu, parce que nee nañ mag nga, mag moom da nga koy tontu lu yem rek, ngeen yem fa yéen ñaar. Foofu laa yem ak yow. Bu dee Baye Fall la ak ñoom seen Baye Fall, du nii la ñu doonee Baye Fall. Kon bu yeboo ñu jaay lépp luy Baye Fall, ñu jaay ko, def ko poobar, dëbb ko moom mokk. Seera Fall wootewul ci lii. Kon bul ma ne Baye Fall la, moo ko tuddee boppam. Man sama nom Idrissa, Idrissa laa tudd, ma jël sama tur Idi def ci missionnaire. Na wax turam moo gën ngeen naan ko Baye Fall. Du Baye Fall. Baye Fall bu dee lii rek la moom, Yàlla na Baye Fall yëpp dee dem safara.
Fall la de, wutal leen ñu ambulance. Baye Fall da la Ci ambulance wutal leen ñu.
Ok. Ok, bu dee Baye Fall rek la, Yàlla na Baye Fall yëpp, mais Baye Fall yëpp bu ñu melee nii, Yàlla na Baye Fall yëpp dee dem safara. Ok, man murid laa, taalibi Serigne Touba laa, Serigne Touba laa yaakaar ci kanamu sama borom. Yaa ngi dégg? Kon bu mu ñu woo Baye Fall, bu dee Baye Fall la, amul lu mu def lu nit ñi deful. Bu dee ñàkk jariñu la, ñàkkul jariñu, ñàkk biiram la gën a def que ñàkk Baye Fall. Kon bu dee ñu fi wax waxu Baye Fall, dégg nga, attaque personnelle la def, mun naa ko tontu ci attaque personnelle. Bu dee kay xas daay Serigne Touba yii lay jàng, bu bëggee léegi nañ ko daaj fii jës bu mu waxi mu xaddimaat miimi ya te duñ ko xool, ñoo ko gën a nekk murid foofu suñuy maam ak Seera Fall ak Serigne Touba doon ànd. Waxuñu fi waxu Baye Fall, dañuy wax ci waxu politique. Attaque personnelle, man yow du ma la ko may ndax ñàkk ma fayda. Ok, muy benn. Ñaar, am na ku ne dafa am ñu songoon caserne. Ma ne la loolu am na ay waxam lu ciy dëgg ak lu ci dul dëgg. Caserne kenn mënu ko songu. Caserne day am, caserne day am, ci buntu caserne day am lu ñuy wax sentinelle. Ci buntu caserne day am lu ñuy wax poste police. Fi ñu wax de fa la armes yi nekk ak munition nekk ci camp, ci biir camp fi armes yi ak munition yi di nekk, day fa am ñu ku fay monter poudrière la tudd. Foofu nit yeggeewu fa, civil yeggu fa. Du sax nekk ci biir camp bi, ci àllu camp bi lay nekk. Loolu manipulation la. Kooku civil bi lañ koy wax mu koy gëm, mais du man, du man. Ku weddi laajal ñu mës a def armée lépp, nga laaj leen caserne fan la poudrière bi di nekk. Poudrière fa la ñuy denc arme, fa la ñuy denc munition yi. Foofu ab civil mënu fa yeggee. Bu fa civil duggee, ay bal lañ koy dóor. Cantonnement militaire, civil dugg fa sans autorisation, kooku rébellion la. Kooku da nga koy dóor ay bal ratatatat. Man moo fa monté woon, bu dee loolu dëgg la, ma monté fa, kenn du ñibbi te du mujj fenn.
Diallo dafa am poudrière. Samba Diéry Diallo dafa am poudrière.
Am na poudrière kay. Kaa ba amul poudrière am na. Waaw, yow.
Mutel, mutel, xaaral ma mutel. Waaw, allez, voilà, mutel leen borom croix yi. Fan la nekk ci?
Teyel sa noppil. Camp bu amul
Tapotage, tapotage, tapotage.
Camp bu amul poudrière amut. Fa mu nekk yow munoo ko accéder. Du ma la ko wax, du ma la wax ne la fii la nekk, ndax loolu bokkul ci, dafa bokk ci secret. Camp boo gis am na poudrière, mooy fa ñuy denc bal yi, armes yi, loolu la ñuy wax poudrière. Foofu nit mënu fa accéder.
Gaa yi nee nañ ñi xam comme yow. Non, duñ la bàyyi nag ngay wax loo xam ne tamit. Idi di defal ndànk. Idi xam nañ Yow yaay tëj sa micro.
Tëjal sa micro, ñi xam ko man nañ ñëw.
Non, yow yaay tëj sa micro. Poudrière amul camp Samba Diéry
Caserne bu amul poudrière amul. Caserne bu amul poudrière amul. Bu jëwrin, caserne bu amul poudrière amul. Arrête de mentir. La gendarmerie, c'est un corps militaire. Boo xamul ma waxal la ko. Militaire la comme militaire yi. Arme yu militaire di yor lay am. Boo xamul xamoo, bul dugg ci domaine boo maîtriser wul, bul wax loo xamul. Noppil. Caserne Samba Diéry am na poudrière. Loolu manipulation la. Benn nit mënul dugg ci biir caserne te deewoo. Caserne bañ nañ ko ba sax dañ fay joxe ay code mot de passe boo xam boo fay dugg, boo fa bokkul, heure bi bu jotee dañ naan la halte, kii voilà, taxawal. Nga taxaw, ñu jox la benn consigne, boo ko tontuwul ñu xam ne bokkoo fa.
Yow loolu yëpp xamoo leen ko yéen. Nga bëgg a taxaw fii ngeen naan dafa am ñu dugg ci poudrière. Loolu Antoine Diome moo ko wax Sénégalais ñu bëgg ko gëm.
Li ngay wax nii taxaw, li ngay wax nii ñun waxuñu ko, li ngay wax nii waxuñu ko.
Ma ne déglu leen ma, da ngeen a waxoon da ngeen may déglu ma yeggali. Déglu leen ma.
May leen ko mu wax, may leen ko mu wax rek ngir Yàlla, may leen ko rek mu wax, may leen ko rek mu wax. Jël ngeen temps presque. Billaay dimbal leen ko rek, may ko mu wax. Après kii jël nu mu tuddati AM.
Barke Seydina Muhammad Rasulullahi, nit munul, civil mënut a accéder ci poudrière, mënut a accéder ci poudrière, civil mënut a accéder ci biir caserne. Loolu ku ko gëm, gëm nga ay fen. Ki la ko wax fen na, yow mi ko gëm, gëm nga ay fen. Leneen nag am na leneen lu muy wax loo xam dëgg la, mais côté caserne Samba, caserne diw dañ ko song, civil yi dañ faa dugg. Ku leen ko wax ma suul suma ndey ji ma jur ba yow mal xëyam ci ngoon ci kanamu Yàlla may la waxul dëgg. Sénégal, ils ont bien équipé leur caserne.
Idi, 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 lan mooy poudrière ak magasin
Mooy fu ñuy denc bal fetal yi, mooy fu ñuy denc bal fetal yi, fu ñuy denc bal yi. Loolu fu am ma ne may ma.
Magasin d'arme bi mooy magasin d'arme.
Du magasin d'arme, magasin du magasin d'arme, du magasin d'arme.
Boo waxee poudrière, waa déglu rek, boo waxee poudrière ñu bëri xamuñu poudrière. Idi, da ngay tey nga dal, kenn wax la da ngay fen. Dama ne la am na ñi ci suuf, déglul bu baax, déglul bu baax. Dama ne la ñi ci suuf bañ nañ ni foofu am na poudrière. Ñaareel ba ma ne la lan mooy poudrière, lan moo différencier poudrière ak magasin d'arme? Yow xam nañ ni def nga quartier, mais def ko pourquoi ngay tiim nit ñi di leen wax da ngay fen?
Non, déedéet, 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 waxuma la da ngay fen, damaa wax nga am ku ma bëgg a weddi.
Ah kay, man dama laa laaj rek.
Waa baal Waa ba tey baal ma.
Parce que dama ne la ñi ci suuf, ñi ci suuf, voilà.
Ok, baal ma, waa baal ma, baal ma, baal ma.
Dama ne la ñi ci suuf ñoo ne ñoo ne voilà, yow leeralal ñu.
Waa baal ma. Ok.
Parce que man xaw ma lan mooy poudrière, man xaw ma ko.
Ok, dafa am wax yoo xamante ne ni Antoine Diome wax na ko fi. Am na kii yu ciy dëgg, wax dëgg Yàlla, ndax mënul wax lépp mu nekkul dëgg, mais am na kii boo xamante ni mënul nekk dëgg ci xel, imaginer wu ko bu fekkee ne jaar nga fa. Camp boo gis.
Antoine Diome li mu wax lépp dëgg la. Lépp li mu wax dëgg la.
Waaw, da ngay dégg, waaw, déglu rek yow jëwriñ nag.
Lépp lu mu wax dëgg.
Kon ne Ceddo tëjee sa micro, voilà.
Déglu nag.
Allez-y Idi, allez-y, allez-y rek.
Man li may wax nii Ok, li may wax nii, bu Antoine Diome taxawoon, barke Seydina Muhammad, ma ne ko bii nga wax nii, bii wax ko civil yi xamut, mais bii amut.
Allez-y, yow la ñuy
Caserne day am ci buntu caserne bi day am lu ñuy wax poste police, dégg nga, foo xam ne dañ fay toog am ay garde.
Xoolal, damay wàcc.
Ok.
Idi, salaamaaleykum. Maa
Ok, non, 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 munoo ma dagg ba pare, munoo ma dagg, munoo ma dagg, parce que am na manipulation yoo bu amee dañ koy leeral mu leer.
Idi, da ngay déglu.
Idi, dañ lay may.
Idi, da ngay déglu, man damay wàccaat.
Idi, dafa ndànk Idi.
Caserne Samba Diéry Diallo.
Idi Idi, Idi, dañuy waxtaan te dañuy leeral.
Caserne Samba Diéry Diallo, Idi, loo xam-xam-xam quartier, ñu la gën a xam quartier, ñu ngi fi, xam nga quartier, tu es militaire. Mais nag caserne Samba Diéry Diallo bu nekk état-major de la gendarmerie nationale du Sénégal amul poudrière. Magasin d'arme la am.
Astafurlah. Astafurlah.
Déglul, déglu, da ngay déglu.
Astafurlah.
Man de fii may wax ak yow.
Astafurlah.
Ñun ñoo ko tabax, mën naa la wax ba di la wax
Ma ne la tabax, ma ne la tabax ko, tabax ko la tabax, ma ne tabax ko.
Waaw, da ngay déglu rek Idi.
Tabax ko.
Déglul ma wàcc rek rapidement.
Non, de doo ma dagg ba pare bëgg a taxaw wax sa waxi dof.
Waa Idi.
Doo ma dagg bëgg a wax sa waxi dof.
Déglul, Babacar daf la posé question bu leer, daf la laaj.
Doon nañ lay dagg nag Idi, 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 manipulation.
Babacar, Babacar, bi ngeen di wax, bi ngeen di wax, Babacar, bi ngeen di wax, bi ngeen di wax, dagguma leen.
Sa temps Idi, danañ la yokkal sa temps Idi.
Non.
Idi, danañ la yokkal sa temps, mais bàyyi ko mu leeral. Ba ko mu leeral, yéen ñaar waxtaan leen.
Ok, léegi Idi, Idi, may ko motion une minute.
Damay wàcc, non.
La Idi, may ko motion une minute. May ko motion une minute, ñëwal Lati.
Man damay wàcc.
Lati, ñëwal, ñëwal motion une minute.
Question Babacar bi, elle est claire. Ndax magasin d'armes mooy poudrière? Mu ne ko non. Caserne Samba Diéry Diallo ni mu bindoo, caserne la boo xam ne moo nekk quartier général gendarmerie nationale du Sénégal. Ci biir mu am le camp des célibataires et le camp des mariés. Mu am ñaari logement d'entrée, mooy kër à l'époque kër général bi ak kër au commandant en second bi. Après la ñu toxal général bi ginnaaw palais, côté Anse Bernard. Léegi en terme de service ak unité, gendarmerie mobile moo fa nekk, gendarmerie territoriale, escadron monté ñu déplacé ko, escadron moto ak li ñuy wax le service administratif de la gendarmerie nationale, CAGN, ak les services auto ak atelier yi. Loolu moo fa am ak le GIGN. Prévôté fa la nekkoon. Léegi biir gendarmerie boo duggaan, dafa amoon fu ñuy wax cercle mess des officiers, moo nekk portion Mauritanie bi jàkkaarloog ambassade Mauritanie. Foofu la gars yi attaqué woon. GIGN moo fa tiim. Après foofu noonu fi may wax noonu muy cercle mess, ñu toj ko digganteem ak dojo bi, foofu la magasin d'armes nekkoon, le magasin d'armes et des munitions. Yaa ngi dégg? Ñun ñu dëkk fa plus de 30 ans, yaroo fa, suñu papa yi juddoo fa, suñu maam yi nekkoon fa.
Ñu xam loo xam ne duñ ko wax fii ci kaw panel yi. Yow yaa wax, ñëpp di dégg, nga ne magasin d'armes est différent de la poudrière. Effectivement, définition bi nga joxe ci poudrière mooy définition poudrière, mais caserne Samba Diéry Diallo amul poudrière.
Waa léegi doy na, foofu nga yem, doy na.
Man maa
doy na. Ok, doy na. Ok, yaa tabax lépp, yaa définir camp bi, yaa wax lépp.
Idi, kii doomu gendarme.
Non, nekk doomu général, doomu gendarme, bàyyam fa mu jaar laa jaar, nga am doomu gendarme, dooma bàyyi bu nekkee doomu général.
kii moom dama koo xam Mais taxul nga gën a xam nit ñi, mais taxul nga gën a xam nit ñi. Da ngay wax ñu contredire
la de. Kii Diouf, da ngay déglu. Dama ne dafa am ku dugg fii, mu ne gars yi dañoo songu caserne, dugg ci biir, bëgg a jël armes yi. Loolu laay démentir. Bëgg a jël armes yi, loolu laay démentir. Dafa ndànk, man caserne bu am ak bu amut ak yooyu yëpp, li may démentir wax ju leer la. Dafa am sànq wax fii mu ne dafa am ñu dugg ci biir caserne, songu caserne bi, bëgg a jël armes yi. Ma ne la loolu mënul nekk ci pays bu mel ni Sénégal, te ku leen ko wax, bu leen ko gëmee, mi ngi saw seen kaw. Caserne day am poste de police, day am sentinelle, magasin d'armes day am ñu fay monter, poudrière day am ñu fay monter, dañuy yor arme réelle, bien garnie, munition bien garnie, chargé tak tak tee. Ku fa dugg am nga droit rootal la koy fetal ba mu dee. Kon ku dugg foofu génn ci sa bakkan génn te deewoo, loolu bu leen ko waxee, bu leen ko mën a gëm, loolu amul, bokkul ci affaire bi, bokkul ci combat bi. Kenn songu fi ma kenn songu fi caserne. Caserne ngeen wax de, waxoo leen section, waxoo leen brigade, waxoo leen caserne ngeen wax. Samba Diéry Diallo.
Xam nga li wax lu ma ci jaaxal quoi.
Ñi may Idi mu Daaneel, xoolal comme ñi may Idi mu daaneel, après AM dafa war a wax, même Rox xawma dafa war a wax quoi.
Ok, caserne ngeen wax.
Bu ko defee ñi jàll si
Waaw, may ma tuuti, man dévalé wu ma Caserne bi nu mel, moom moo fi dugg naan nii la mel, nee la mel.
Roxaan.
Moo tax armée Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, bañ juumee mooy bi ñuy jël ay civil di leen intégré.
Dama bëggoon a laaj benn question rek.
Mais waaw, di ngeen ma may ma yeggali.
mais ma laaj ko benn question mu
Ba ñu juumee mooy ba ñu jëlee ay civil.
Dama lay laaj rek.
Waaw, may ma, di nga ma laaj. Ba ñu jëlee ay civil dëkkal leen ci biir camp. Tey man ba ma dalee wax ba tey, musuma décrire camp nu mel. Tey un ennemi tey bu bëggoon détruire camp bi, kii jaay na leen camp bi, yàgg na. Jaay na leen ko, dem na yoonam. Jaay na leen, xamal ne leen bu ci nekk fa mu nekk. Man ndax man dugguma ci domaine yooyu, du ma ci dugg parce que secret la, secret la, secret camp la, dugguma ci. Mais caserne, nit ku ko mën a songu amut. Civil bu mën a songu caserne ba dugg ci biir, ba accéder magasin d'armes, ba accéder poudrière, ba mën a jël fetal, ba bëgg a jël fetal, ba bëgg a jël arme te deewoo ba kenn wadduñu, loolu amul ci réew, amul ci réew, amul Sénégal. Yéen ñi may waxal nag, bu fekkee ne du politique, ñu wax rek te xel rek nangu, xam ngeen ne seen xel nanguwul loolu, yéen nanguwul loolu, nanguwul loolu. Loolu rek laa amoon lu ma ciy dolli. Après mun naa may keneen mu ñëw.
AM moo war a wax, AM moo war a wax.
Waaw, laay, may ma ma jël, may ma jël, AM ñëwul.
Ok, merci beaucoup grand Babacar. Na ngeen def? Maa ngi leen nuyoo yéen ñëpp, ku nekk fi nga nekk, maa ngi leen nuyoo. De man nag, bon, ça me dérange pas. Bon, dama amoon benn question yoo xamante ne j'aimerais vraiment interagir ak Idi quoi, vu qu'aujourd'hui je crois que c'est lui qui représente ce projet. Bon, du ma ne ce projet, mais ce fameux projet bi nga xamante ne moo waraloon ñu bari dee, moo waral ñoo xam nga rek ñu tey Sénégal yegg fi mu yegg ni. Man loolu laa bëggoon. Léegi nag dama koy poser question, si il veut, on peut interagir, s'il veut pas, je passe à autre chose. Idi, c'est bon ou pas?
Waaw, bismillah, maa lay déglu.
Bon, sama première question moo nekkoon, Idi, la moo nekkoon combat bi?
Man la moo nekkoon combat bi? Ci sama côté.
Waaw, bon, combat Pastef quoi.
Man en personne.
Combat Pastef.
Man Non, combat personne Pastef nag moom man xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, mais man sama combat man nga may laaj.
Combat Pastef. Sa combat la moo nekkoon sa combat?
Ok, man dama gisoo, dama toog ci réew mi, liggéey ci réew mi, dëkk ci réew mi, doon sénégalais. Yaa ngi dégg, juddu Sénégal, yaru fa, màggee fa, jàngee fa, servir fa, gisuma sama bopp ci réew mi. Ma jàpp ne réew mi ñi ko yor nañ ko yoree baaxut, ndax li ñuy doon wax ci bi ñu fi waag a toog ak biñ fi toogee, li ñuy wax gisuñu ko. Ma taxaw jàkkaarloo ak ñoom, xeex ak ñoom. Dem nañ, ñi fi nekk nii tey, bis bu ma demee ba gisatuma ñoom li nga xamante ni moom lañ ñu fi waxoon, ñoom tey ba toog fi, dinaa taxaw xeex ak ñoom. Ci loolu laa nekk man. Loolu sama combat man. Ok.
Merci beaucoup. Yow da nga ne da nga nekk ci biir dëkk bi, mën nga tëj ci micro parce que je crois que tu es à côté des trains, donc voilà, merci beaucoup. Yow da nga ne da nga doon xeex li nga gis. Defe naa ne tey booy wax ne li nga gis fii la gën a ñàkkee am te xeexoo ko, te li nga doon xeex, ñun buñ ko dégloo très bien, amul lu muy dugg ci nopp nit, parce que defe naa Idi xeexoo parce que courant dafa cheroon, xeexoo parce que gars yi amuñu lu ñu lekk, xeexoo parce que gouvernement bi dafa nekkoon benn gouvernement dictature au masque. Loolu yëpp xeexoo ko woon. Da nga xeexoon, ñun defuñu parce qu'on était là et on vous suivait, les gars. Te si vous entendez très bien qu'on vous suit jusqu'à présent, c'est parce que demain dafay neex suba ñu woowaat leen yéen ñëpp, ku nekk ñaata nga yónnee woon, ku nekk ñaata nga cotiser, ku nekk ñaata nga ban instruction nga joxe woon, ku nekk ban niveau nga toll woon pour mën a détruire ce pays. N'oubliez pas que vous avez rendu ce pays ingouvernable pendant des moments et des moments. Loolu c'était un boobu question. Idi, ma lay laaj, sa leader, lu tax mën a ubbiwaat dossier Adji Sarr bi?
Léegi loolu moom, wax dëgg Yàlla, man question boobu noonu man mënoo ma ko poser ba ma la ciy tontu. Moom mi nga xam moom lañ ji moom moo koy ubbi.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. On passe.
Waaw.
Merci beaucoup. On passe.
Ok, jaajëf.
Merci beaucoup.
Te bu ma sañoon nag, bu ma sañoon sax ñu ubbi ko, bu ma sañoon man ñu ubbi ko, man sama sañ-sañ man nañ ko ubbi. Nañ ubbi yëpp lu fi dossier, ñu ubbi ko, àtte ko, ku fi dee ñu xam kala rey.
Merci beaucoup. Merci.
Man loolu mooy sama combat, leer na.
Merci. Merci. Merci beaucoup.
Ok.
Idi, bu fekkee ne loolu moo nekkoon sa combat, aujourd'hui tu allais faire des panels et parler de cela. Xam nga kan lay, xam nga tey kan lay gën a remercier, ah, mooy les personnes. Am na benn proverbe français ne c'est les imbéciles ne changent pas. Excusez-moi, c'est pas pour vous manquer de respect, mais bon, proverbe français boo ko jëlee noonu nga bañ kaa jëlee personnellement quoi. Si je vois, il y a certaines des personnes qui voient la réalité, ñu xam ne fi ñu nekkoon c'était ci yoon bu bon la ñu nekkoon, ñu toog changer. Man je dis que ils ont la bénédiction de leurs parents. Maanaam loolu dafay bokk ne nit dafa am maanaam ñaanu waajur. Ma nekk ci benn niveau boo xamante ne baaxul, ma xëy soppeeku. Donc man je remercie encore beaucoup de monde. Su ma nekkee di jim, bu ma nekkee di lim dinaa juum. Bon, je peux dire King la Lion, bon, maa ngi koy commencé suivre il y a un bon moment, gis naa ko fu mu taxaw. Donc dafa nekkoon ci loo xamante ne moom ci dëggam la nekk, gisul lu baax, ñii fi ñu nekk baaxul, bàyyi na ko. Loolu c'était un dossier boo xamante ne lañ ko war a ubbi, parce que dossier Adji Sarr nekk na dossier bu am importance ci biir Sénégal, parce que tey mënuñoo am sunu président de l'Assemblée ki nekkoon ministre, ñu lay tuumal benn affaire, jusqu'à présent mënuñoo xam dëgg bi fu mu féetee. Defe naa man buñ may tuumal benn affaire, ma am arme yoo xamante ne moyen boo xamante ne mën naa ko mën a teg ci kaw table bi pour ma mën a setal suma bopp. Defe naa loolu lay njëkk a def. C'est comme ba ngeen koy taxaw di ko maanaam di ko tollelek yonente Yàlla Yusuf. Zuleyxa moo ko sàkku woon Yusuf. Bañ ko tëjee, bañ ko waxee ne dañ koy bàyyi, dafa ne balaa ngeen may bàyyi da ngeen di attewaat, da ngeen di ubbiwaat dossier bi. Lu tax Ousmane Sonko ba mu duggee ñu génnee ko, nangutu waxaat ci waxu dossier boobu noonu? Donc am na lu fa ñuul, te loolu war na ngeen toog ngeen xalaataat très bien. Kii dañ ko doon jiiñ lii, tey am na arme yoo xamante war na ko mën a teg, parce que bu ñu wax justice, keroog la nekkoon premier ministre, justice bi yëpp moom moo ko moomoon, li fi nekkoon yëpp moom moo ko moomoon. Pourquoi mënut woon ubbi dossier boobu? Juste rek lii bu la toogee rek nga war a toog xalaatat. Ñu jóge ci loolu, ngeen ñëw mu jaral leen ngeen fay ñoom Tunkara. Du mën a sax fay, parce que Tunkara apparemment c'est un milliardaire, celui qui prend plus de 1 million de dollars, mu def ko ci benn xeex. Moom mu taxaw nag, Yàlla rek moo xam ndax dina ko baal wala du ko baal. Juste ces genres de choses là war na mën a pousse la personne en question. Bu fekkee ne kay li ñuy wax ci doomu aadama mi ngi ci yow, nga toog di réfléchir, ah, loolu bu nekkee ci yow, boo tëddee war nga mën a xalaat ne lu tax kii ñëw taxaw naan bu ma Yàlla na bu ma, est-ce que Yàlla dina ma baal, waaw wala déet? Ci lan? Ci les faits yi nga def. Dafa ñëw taxaw ne tas naa fi kër, reylu naa fi ay doom, kenn lekkalu ko, kenn joxu ko suukar, kenn joxu ko lem. C'est lui-même qui l'a dit, te il a bien participé. Ñu jógee ci côté boobu noonu, ñu jógewaat ci ban, ñu ñëwaat ci ban côté, mooy que ni ci problème Mame Mbaye Niang bi nga xamante ne moom moo indi li ëpp ci ñuy dee. Dossier boobu noonu, dossier boobu rek la mën a topp, parce que dossier boobu moom moo ko xañ candidature am. Donc wax ma à quel moment que le Ousmane Sonko mës a génn taxaw wax ci la population sénégalaise que nit ñi dañoo feebar, dañoo war a fajo, nit ñi dañoo am problème lekk, nit ñi dañoo am problème naan, nit ñi dañoo am problème école beeg ñoom seen. Kañ la Ousmane Sonko mës a génn taxaw ne loolu la ñuy wax? Idi, est-ce que yow di nga nangu nekk ak doomu aadama boo xamante ne Tey bu la waxee benn affaire, suba un enfant de 2 ans génnee vaaram boo xamante ne li mu waxoon démb ak li mu waxoon tey bokkul, yow tu continues toujours à accepter cette personne. T'as le droit, hein, parce que nit ku ne ak ki muy bëgg quoi. Là nekkatul le problème de Sénégal nga bëgg. Donc yow bu ñuy wax le problème, c'est que yow da ngay jël le Sénégal, tu le multiplies à zéro, nga teg ko fële. Tu prends quoi? Tu prends le Ousmane Sonko en question, moom ngay jiital, te Ousmane Sonko n'est pas le Sénégal. Tey bu ñu taxee ñu ne Sénégal depuis dañoo waroon fusiller tous les présidents yi fi nekkoon, ci biir président yooyu noonu, ñooñu ñu fi nekkoon, ñoom ñoo la créer école, ñoom ñoo la créer gouvernement bi ngay xam ni ñoom ñoo la créer lu bari, lu bari, lu bari, lu bari, ba créer la fi nga xamante ne yow.
Waaw, léegi man tamit dama amoon question ci yow. Est-ce que yow gëm nga ne civil mën na songu caserne gendarmerie ak ni caserne yi tëddee? Loolu rek laa lay laaj ci question boobu rek, ngir Yàlla nga tontu ma ci rek réellement en tant que man ak yow, civil.
Merci beaucoup.
Ñi mën a songu caserne bu ay arme nekk, arme réel, ay bal fetal réel, ay hommes yu fa nekk yu entraîné ba dëgër, ndax civil am na sañ-sañu songu?
Ma tontu la.
Loolu rek mooy question bi, waaw, tontu.
Mën naa la tontu.
Ok.
Xam nga tey bu ñu tegee ñaari nit, question bi lay répondre, c'est pas question damay répondre question par question, déedéet, sa question bi lay répondre. Tey bu ñu taxee Ousmane Sonko ak ñu teg ministre bi fi nekkoon, bi fi taxawoon ne carrément que ne am na ay civil yu songu caserne, man kooku lay gën a jàpp, parce que kooku waxuguma loo xamante ne day deñ. Merci, defe naa ma question est bien répondue.
Pas répondu ma question. Xam nga ne yow répondre sama question. Man waxuma la cadre Ousmane Sonko, cadre Antoine Diome, ñoom ñëpp ay Sénégalais lañ.
Danga ma ne danga ma ne yow da
Te ku dul Yàlla may ma May ma waa une minute, une minute rek, une seconde, une seconde. Dama ne ku dul Yàlla da ngay wax lu dul dëgg, ku dul Yàlla da ngay juum. Man waxuma la ne Ousmane Sonko Yàlla la, du wax lu dul dëgg. Waxuma la ne Antoine Diome Yàlla la, du wax lu dul dëgg. Ñoom ñaar ñëpp dañuy fen. Ku dul fen amul. Ousmane Sonko day wax yenn saa yi mu fen, Antoine Diome day wax mu fen, Macky Sall day wax mu fen, man damay wax di fen, kenn kenn day wax di fen. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ay être humain lañ, matuñu. Waxuma la loolu. Man question bi ma la posé mooy dama ne la ndax yow nangu nga ne civil war naa mën a song caserne bu ay gendarme nekk, def formation, yor arme, yor munition, am poste police, ñu ber poudrière bi, ber magasin d'arme bi, lépp ñu koy garder, civil ñëw song ko ba bëgg dem di jëli arme? Ndax sa xel nangu na ko, ma nangu ko?
Sama xel nangu na ko parce que sama xel, xam nga lu tax da koy nangu? Parce que ki taxaw wax moom mooy sunu défense. Donc je crois que j'ai bien répondu à ta question. Man ki taxaw wax, man kooku non, déglu ma, mais bàyyi ma, mais kon déglu. Waaw, kon am na li ma la wax, loolu am na. Non, li ma la wax, man loolu laa la wax.
Bëggoo ma tontu.
Non, tontu na, am na li mu wax, am na. Man dama lay tontu, man je suis fiable. Li ma la wax, dama la ka danga ma ne ndax loolu mën na nekk, dama naan la mën na nekk du moment que moom moo génn wax loolu. Mën na nekk, pourquoi pas mënul nekk? On sait jamais.
Te kenn deewu fa.
Fii nga ñëw.
Te kenn deewu fa. Te kenn deewu
Bu fekkee waaw, mën na nekk, mën na nekk, vu que am na ñu dee ci biir.
C'est parce qu'ils ont été à la hauteur. Idi, 2011. Idi, 2011 fi la ñu fekk su police bi nekkul woon police, la police.
Waxuma loolu, te kenn deewu fa laa. Non, question bi mooy kenn deewu fa.
Waaye Idi, 2011, 11 morts yi ñu doon wax mënoon naa ëpp. Barke Alxuraanu Karim, mënoon naa ëpp. C'est parce que la police a été à la waaw, déglu, waaw, may ñu tamit, dañ lay jox exemple, may ñu, may ñu.
Waaw, defal ndànk.
Waaw, mais dañ ñuy may ñu répondre. On t'a bien écouté, on t'a donné du temps. Bu la nit di kii itam, da nga koy may tuuti, comme ça waxtaan bi yaatu aussi. Man bu may dugal 2 secondes, da nga koy may. Parce que gis nañ ko fi te wane nañ ko fi ci internet bi quand gendarmerie bi nekk fële.
Waaw, non, yow yaay, non, yow yaa may.
Non, Idi, yow yaa ñuy déglu nag. Non, Idi, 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 invité wuñ la pour nga jox ñu xam-xam. Dañ laa invité pour que nga wax, après ñun tam ñu wax. Du dëgg?
Je peux continuer, voilà.
Voilà, allez-y, Amem.
Merci beaucoup.
Yaa may ma posé la question. Waxuma la mbedd mi. Dama ne camp laa la wax, waxuma la mbedd mi, cantonnement laa la wax, waxuma.
Babacar, am ji temps jeex na deux fois tamit.
Demal nga génne vidéo bi boo ko andee, boo ko.
Xam na ne da ngeen may leen ma wax la, Idi, may ma.
Mais AM mooy kon ne.
AM AM may ma.
AM May AM 2 minutes.
Idi, may ma, AM may ma.
Sama rakk laa
AM may ma, AM may ma, AM may ma.
Am jox nañ ko 5 minutes, joxaat ko 2 minutes, bu ñu ko joxaatee 2 minutes dafay
bëri. AM may ma, AM may ma. Xam nga loolu li koy waral, des fois dañuy orienté ku nekk sa temps, dañ koy orienté ci benn débat. Léegi dañuy may Roxaan xaw ma Roxu mu wax, bu waxee wàcc, après procès Pastef wax wàcc, après yéen ñaan ngeen continuer débat bi quoi, moo gën. Nañ may ñaan.
Ça va, na ngeen def?
Maaleykum salaam.
Franchement, débat bi waruñu ko poser ci Idi mii.
Man ci li ma gis, parce que Sénégal instant yi ñu ngi en danger. Idi mi nekkul suñu objectif, parce que moom bu toogee fii naan xaw ma ki wàcc sànq ay secret la fi génnee, waru fi wax lii, waru fi wax lii, te ku ne xam na Idi ba mu demee ba léegi heure bu toogee ci nit ñi lay wax. Donc moom franchement affaire de secret waru fi toog kenn di jox kenn moral, kenn warul jox kenn moral ci secret. Xawi na fi sutura ku ne ba mu duggee France ba léegi. Su doon armée bi ci yow la ñuy jaar wala ñeneen ci yow la ñuy jaar pour taal Sénégal, c'est trop facile parce que xaawi nga fi sutura ñëpp. Bon, man doo sama objectif parce que man duma la sax déglu. Franchement, fi ñu nekk nii, panel yi ñuy taal nii, ça devait se faire depuis des années, ça devait se faire depuis des années. Jeunesse bi nag, li ma gis man, ñu ngi commencé yeewu parce que benn nit ñëw na fen Sénégal yëpp. Ñii dañoo fen ba jël nguur gi, fen ba taal réew mi. Tey ci situation bii tey lañ nekk tey. Man fan yi yëpp ci panelu ivoirien yi ci laay yéeg et c'est bien ordonné, ñiy wax ku nekk di wax, mais da ngay gis benn Sonko bu yéeg ne waa loo leen def ci panelu ivoirien yi. Pourtant am na daam boo xamante ne Tañaa la tudd, kooku àndul ak ñun panel bi ñuy yéeg, mais fan yi ñoom Akhenaton ñoom fa la ñuy yéeg. Kooku ivoirien la, tout le temps ñi ngi foofu. Heure boo fa demee Akhenaton, xaw ma Yaya, xaw ma jiji ñoo fay nekk, parce que daam boobu dafa am interdiction dugg territoire Côte d'Ivoire. Léegi ñun waa Pastef, ñoom comme ñoom ñu ngi ci beneen côté bi, ñoom dañuy nekk ci commentaire yi, dañuy saaga ba doyal. Léegi Sénégal fi mu nekk nii, ñii waa Sonko bi, man dama yaakaar ni liñ nekkee, man sama xel bu gàtt, tayuñu ko, lii du tayeef, parce que franchement Abdou Diouf, Ablaye Wade, politicien bu ne jaar na fi. Pour la première fois de l'histoire du Sénégal, catastrophe bi am ci Ousmane Sonko, Sénégal dafa yàqu. Gis nga nii mu def nii hold up, parce que lii hold up la, coup d'état parlementaire la def pour dugg assemblée. Lu waay waxadi waxadi amu fa place, nekkul woon yoon, dafa violer loi yi. Seetaan nañ lool nag, noonu mu duggee assemblée noonu lay def ba dugg pare. Te Ousmane Sonko mi ma gis ragalul ci jaar ci deret, ñi lalal ko drapeau deret ba dugg palais. Ñun façon nit ki lañ amal affaire. Xaw ma nag ñi ngi gis danger bi wala, mais c'est peut-être lu rëy la pour nit wax ko, mais instant yi Sénégal volcan buy nelaw la. Ndax lan? Intérêt benn nit. Ndax Ousmane Sonko kenn ñoru ko ku dul moom.
Merci beaucoup.
Ba ñu ñëwee pouvoir ba léegi, plus de 100 meeting ak 6, waxul fenn fu mu toogee wax ci situation dëkk bi. Objectif am lan la? Sonko 2029. Yoonam nekkul ci li xew ci Sénégal, comme étranger bu ñëw di def campagne. Ñun nit kii lañ nekkal, xamul li nit ñi xiif nañ. Ousmane Sonko, est-ce que mës ngeen ko gis mu dem def tour hôpital? Yow dara gënul ñàkk ñàkk ngor ba ngay xeex étudiants yi nga doon jiital di fen ba fenal nit ku dee, toog ci nit ñi déglu la meeting, nga ni étudiants yi dañ leen joxoon ay armes. C'est grave di tuumaal bay tuumaal xale bu dee. Kon kii comme tuumaal ci réew mi war ngaa rus. Panel bii duñ fi nekk di xastante wala leneen, dañoo war a def ay lii, dañ ko war a def depuis des années, di yeewante suñu biir, parce que nag il est temps. Instant yi ñu ngi ci Sénégal, fi ñu Macky Sall yóbbu woon, ñu ngi ci deuxième. Te foo waxee ñu saaga la. 74% de dette la fi Macky Sall bàyyi, tey ñu ngi ci 132%. 132% yi kat moo ko def? Macky Sall dafa jël avion ñëw yokk ko, wala Macky Sall dafa jël avion ñëw yokk ko? Kan moo ko def? Nañ leen waxante dëgg. Sonko Diomaye, histoire am na, mais xaalis boole na leen. Sonko mooy kan? Moom bi ngi jiital Diomaye nañ Sonko. Problème bi mooy Sonko, Diomaye mësta nekk candidat wam. Xam nga yaa fi sës moo tax Diomaye falu, yaa fi sës moo tax falu. Mais Habib Sy moo nekkoon candidat Diomaye, bref, moo nekkoon candidat parce que moo nekkoon candidat Ousmane Sonko. Habib Sy men moo nekkoon candidat wam vrai.
Teg ci Birame Souleye Diop, moom dafa dof, wérul, ndax daf moo tax mu toog di saaga beneen président boo xamante ne yow kooku tey ñu ngi nii tey dette bi ñu am UEMOA, parce que c'est trop dur, hein, s'il y a des moutons de Pastef ici, loolu c'est trop dur de les faire expliquer ça dans leur tête, parce que suñu bor, maanaam ñun Ivoiriens yi tey, ñoom ñoo ñu lebal tey 40% bi ñu am UEMOA, xaalisu Ivoiriens yi la.
Gars yi, sama live bi mu ngi déconné de, live bi daa mel ni nu mu demee nii.
Parce que li may wax arrangé wu leen, waa Pastef ñu ngi koy signalé.
Dañu tapotewul, gars yi dañu tapotewul, dañoo war a tapoter, def ay cœur yu vert, nañ def ay cœur yu
Lii la.
Live dama jàpp Dama jàppal temps 4 minutes la ma jàppal temps 4 minutes.
vert.
Dañ ko signalé.
Da nga ko yéex a gis, da ngaa waroon dugg rek.
Naa ko gérer, naa ko gérer.
Bu fayee rek taalaatal, bu fayee taalaatal.
Gis nga Léegi nag nekk tollootuñu ci xeex.
Mais soxna si, yaa ngi bëgg a yàgg ci micro bi de, boo paree
Ok, bu leen neexee, parce que
Waaye yow El Hadj, tëjal sa micro, El Hadj, tëjal sa micro. Bu yàggee bu yàggul Tëjal sa micro.
arrangé, duñu dégg dëgg. Duñu dégg dëgg.
Continuer. Mayaat naa la 2 minutes. Continuer sax, mayaat naa la 2 minutes. Laa yoon may ma tuuti, laa yoon may ma tuuti.
Toppatoo leen live bi, partagé waaye live baa ngi déconné de.
Laa yoon may ma tuuti. Laa yoon may ma tuuti, s'il te plaît.
Bu leen neexee ma coupé. Bu leen neexee ma bu leen neexee ma coupé.
Continuer deux minutes. Continuer 2 minutes.
Ça dépend de vous.
Continuer.
Mais lii fu mu nekk nii Ousmane Sonko ay fenam ay
Continuer.
Man dama leen di wax dëgg rek.
fenam ñëw na.
Waxtaane.
Ay fenam ñaw, ñàkk bañ a jiite réew taxul nga toog sa ñàkk xam-xam nga toog yow di rey Thomas Sankara. Thomas Sankara ban année? Yow booy xool, doo xool ci ñu avancé, ngay xool ci ñu tellu ginnaawal. Thomas Sankara ban année la? Boo course amee, ki nekk première, yow nekk deuxième, kooku ngay dem dabi. Nekk en pays en voie de développement, nga ñu Thomas Sankara ngay xool ci ay duul yi neen, ay manipulation wu kese. Te leen ni ngeen xamul, Ousmane Sonko ba léegi musul am problème personnel ak Macky Sall, musul toog ba tudd turam. Ku ko weddi na génnee fan la Macky Sall génnee toog tudd turu Ousmane Sonko, amul. Moom dong.
Ay fen day toj Jiwulaay bi, jiwulaay bii ngay gis de, ay seen fen yee ko toj.
Xoolal, moom dong mooy toog Ousmane Sonko, Macky Sall lii, Macky Sall lii, Macky Sall lii.
Commentaire yi, tapote leen live bi mooy stable.
Macky Sall lii, Macky Sall lii. Il est temps que parce que instant bii nii ñu ngi ci kàmb bu amul lumière, amul dara. Dëkk bi économique bi ci suuf, bañ fi jàppee supporters yi, mu def costume am. Yow kañ la fi mi chef d'état ba pare di concurrence anteeg Diomaye? Day génn wax 8 heures, moomu génn tontu ko midi. 2 ans nii la nekkee ak Diomaye, musu ko bëgg. Man nag ñoom ñaar ñëpp ñoo yema, c'est tous des cancres. Diomaye, il est nul, l'autre benn manipulateur, fenkat, mythomane, koo xam ne boppam rek moo ko intéressé, dara ñoru ko. Gis nga yéen ñi di ko faral nii, waa Pastef, xale yi topp ko ni kuñ ko ci waxoon laajoon boppam tey pour mu falu tey, et suba yow nga suba seen waa kër tàgge la. Lijjantewul nit. Kii mooy Ousmane Sonko.
Live bi yàqu na nag.
Lijjantewu ko. Yéen ñëpp mun na leen a sacrifier pour nekk président.
Tapote leen live bi, ñu stabiliser ko.
Il est temps que jeunesse sénégalaise bi yeewu.
Xaaral.
Là, il faut nga redémarrer.